Mbégte dellusiwaat ci beneen edition Good Morning Africa. Comme ni ngeen ko xamee, ci biir semaine bi yëpp dañ di ànd ak yéen waxtaane réew mi ak tolluwaayam. Tolluwaay réew mi nag, buñ ko waxee, dañu waxtaane lépp li nga xamante ne dafa soxal askan bi, waaye tamit def taxaw seetlu ci yenn xew-xew yi ci biir réew mi. Naka noonu ñu digtal leen suñ ay xibaar, mu doon lu am solo. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax fi ngeen munta nekk di ànd ak ñun ci jamono ji. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ba ci ànd bi, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Tey di alarba, yem ak 20 fan ci weeri August 2025. So ñu ngi leen di dalalaat ci programme bi mu nekk di midweek edition ci programme bi nga xamante ne ñu bari dañ koy bàyyi xel, dañu topp saa su nekk bu waxtu bi jotee. Te loolu nag mbégte la bu baax ci ñun. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Comme ni ñu koy waxee toujours, yéen a tax ñu toog fii, yéenay suñu doole, doole jën ndox. Moo tax taay duñ taay di leen gërëm, waaye di leen sant bu baax. Am na ñu bari, with the time difference ak mbir mi lu mu sori sori, dañoo teel a jóg wala di liggéey sax di ànd ak ñun di déglu programme bi. Ñeneen, bu fekkee ne sax xëy na amuñ time pour ànd ak ñun live ci programme bi, after dañoo ñëw seetaan programme bi ci buñ paree. Di ci profité di nuyu ku mel ne Mr Dieng foofu ci UK ak ñeneen ñu fa nekk yëpp, Mr Prince Gaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñoom Mr Fall ci US ak ñeneen ñu fa nekk, ak su ma limee daal juum. You know, ñu nekk ci diaspora bi, kaar fa macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax. Ku ne fa nga nekk, Yàlla defal la fa jàmm ak yokkute, ndax lépp li ngeen di yëngu pour réew mi la. So te loolu am na solo. Gaa ñu ne bu fekkee nekkutoon diaspora bi moon ñang lambaay gën a ñaaw ci réew mi, surtout nu jamono mel. Affaire yi da métti na lool, waaye ñoom ñoo ci taxaw di ci jàpp bu baax. Moo tax ñu ngi leen di gërëm. Su ko defee ci jotaay bi, ma ci faral di feggoog suma directeur Modou Mouhamed Niang suba bu nekk, moom borom Coastal Road, borom West Coast Region, moom Captain Niang. Bu la neexee, bu ko neexee tamit ma yokk beneen garaat.
Général.
Borom ñaari galon yi, waaw, boobu tamit ci la bokk, parce que moom.
Ak star yi nag.
Ak ban?
Star yi.
Ban?
Three, general three star.
Dama la def three star bi pour?
Modou Lamine, Modou Lamine.
Modou?
Suma waa ji Lamine fii naka la?
Moom kay, moom Lamine Ndiaye.
Waaw.
Non, moom mu ne yow.
Man kay advice 2026 xam naa ne Barrow daf ko jaare.
Mu ne kay Mu ne
Barrow daf ma jaaree ko wax ko ne ko ne boobu mooy am.
Mu ne yow yaay campaign strategist.
Moo ma si jaaxal de.
Waaye yow yaay tamit, xam nga, special advice pour campaign ba soppi. Moom Lamine da xam naa def la óolu rek.
Waaw, xam naa ne. Waaw. Xam naa ba gars yi duñ ma dóor yet kay.
Ñoom ñaan?
Campaign manager yi nekk foofu.
Mbaalu.
Campaign manager yi sax maa leen man.
Lamine Thiam ak.
Ñoom ñëpp maa leen mun.
Ak Ablaye, Ablaye, Ablaye.
Ko si weddi, ñu ñëw Coastal Road one on one, bu kenn indi kenn, bul invite Omar Cissé, bul invite Amadou Sané, ñun rek ñu oote, ñu xool kon ma duma gars yi.
Comme lan?
Ñu oote, kenn indi jëliwul kenn, diw moo oote rek, ku la saf ñëw ay si. Ah, konoon ma xam ne gars yi xam ne duñ campaign manager, kon ma fëggalee ñoom ñëpp, fil bi dina fees. Waaye ñoom gëwuma ñu am lu bari, waxuma ñu jëli de, dem Sukuta di roñ, non, defal message rek sànni ne waaw, gars yi dañuy soob rek.
Yaa ngi wax de.
Ah, na gars yi ñëw essayé. Mun naa génne sax suma Mun naa génne suma region bi sax, fekk leen fu leen ne.
Non, da ngay dem ba pare. Da ngay déclare bi pare ne dem nga ci ñoom, ngeen soog a nag def comme waaye yow yaa ngi Ne dem nga seen camp bi.
Déclaré. Déedéet, man dama la woon ne campaign manager leen.
Waaw, campaign manager man
So buñ buggee test seen boppa, where they have the home base bi, ndax mu ngi fa am déet.
Tey moom.
Kaay ñu te gars yi moo tax dama la ne ñooñu duñ campaign manager, man maa leen mun sax, parce que gars yi amuñ home base. Suñ ko weedee rek, ku ci ne fi nga dëkk neen fa dem ñu woote ma ak yow.
Yow soo duggee, kii Ablaye Thiam su neema fii.
Kan? Ablaye Thiam ne bu ñu demee neema ma duma ko.
Loolu nga foog de.
Kon lu mbëri da wax, quatre appuis sax du ma ko jox de, dóor mu daanu laa koy jox.
Ah, waaw, baax na.
Neema, ah, da nga yooyu itam laa ilaa neema foofu tam si beesi la bokk, da nga fàtte.
Tay moom.
Te neema ngi nii less than 30 meters, am nga fu ñu toog nii ak neema less than 30 meters.
Waaw, soriwut noonu de.
Ah, ok. Te xam nga ne foofu ñun biñ fay toj boobu Ablaye Thiam mu ngay dem school. Aha, loolu du léegi de.
Léegi yow.
Time boobu noonu wax naa la ñaari nit ñoo amoon télé black and white neema. Waaw, daa wax naa la fi loolu.
Waaw.
Bàyyi loolu.
Léegi nuyul gars yi.
Waaw, nuyu naa leen, nuyu la.
Jërëjëf.
Amadou, nuyu gars yi yëpp ñu nekk Gambien si nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp, day ne leen ziar leen, ñaanal leen jàmm, sàkk ko si ñoom, amaat mbégte bu ànd ak sant Yàlla.
Xam nga Amadou dafa xëy rek dóor ma benn penku sometimes su ma bëggee lifin.
Déet, man kay
su ma bëggee lifin naka laa di sa déclassé, noonu lay def.
Yow kay, yow yaa bëgg a attaqué gars yi suba si nii, mu jaaxal ma torop, waaye Yàlla baax na.
Non, xam nga ñi nga Xam nga waa ji mu ne spécial 2026 campaign, ma ne bu ma ñëwee daan gars yi, because ñooñu maa leen mun.
Tay moom liggantewul. Non, nga loolu dafa
Dégg lu ma wax? Waaw, ñooñu maa leen mun, parce que ñooñu moom si mbubbi président bi leen la nga amu rek, si carrière bi kay, ak si àggul sax si carrière bi, si den la nga amu si lifin tampon bi rek di dem. Waaw, waaye xam nga ne ñooñu kay bu taxaw doon nag président bi moom, kenn du seen dara.
Du moom rek.
Waaw, mooy général bi moom kay, mooy everything foofu. Waaye nuyu naa ko sax moom si boppam, His Excellency Président Adama Barrow. Nuyu nañ ko bu baax, nuyu cabinet am bi yëpp, ñi nga xam ne ni ñoom la yaakaar ñu ko liggéeyal si réew mi. Nuyu nañ leen.
Government.
Government bi yëpp nuyu nañ leen, ñaanal leen jàmm, Yàlla dafa leen successful, because loolu mooy lu nga xam ne moo jig réew mi.
Vice président, maa ngi gis xibaar sax naa ne moom mu ngi Japan, Tokyo am na.
Ah, ok.
Waaw, dem na fa.
Mu xaddam la nag, mu xaddam la de.
Mohamed BSF BSG.
Kooku mu xaddam la, taalibe la. Taalibe la, ñu ngi ko ziar bu baax.
Dem na fa teewal réew mi. Yàlla na fa indaal yóbbal nag.
Ah, na indiwaale yóbbal rek.
Waaw, xam nga dem bi moom garaawut te doom de du mun a ñàkk.
Nga indiwaale daal moo si
Waaw, waaye ni ko Badara dem si Yàlla waxe woon, soo demee ngàlla nag am loo indiwaale.
Ah, gan de moom.
Dem teew rek.
Gan daal bu yóbbaale dafa indi yóbbal.
Waaw, nga indil ñu ay report kese kayit.
Waaw, yóbbal, waaye kayit yi neen moom doy na, doy na.
Doy na waar.
Waaw, kon waaw, noonu la. Amadou daal su ma suñu yoon bi. Démb romb naa fa gars yi de, hey, suñ gars yi.
Ah, commencé waat ne.
Daal xama ñi lu ñuy def daal, gi nga liggéey lu si gën a métti mooy liggéey raba raba. Romb naa fa gars yi tey itam, xëy naa romb leen fa, fan naa daal ñi ngay tes.
Non, dañ ko bëgg a song, xam na am na lu xewoon, mais bi gàgganti nañ loolu.
Ma ne yoo xamuloo lu fa nekk, bàyyi ma rek. Bu ñu jéem a bul jéem a nekk fi Lawyer.
liggéey bu stop. Liggéey bu stop.
Xaaral ma wax la lu fa ne.
Nga jékki-jékki gis
liggéey commencé wut, xaaral ma explain la. Amadou, yow Jàppuloo si.
Commencé woon na moom. Non, commencé woon na kay.
Jàppuloo si combat, waaye déglu ma rek, lu ma gis laa la bëgg a explain.
Waaye bu wax ne commencé wut.
Non, non.
Yaa fi toog nga ne gars yi commencé ne, man tamit gis naa ne commencé na.
Loolu du stade.
Ah.
Sa gan bi sax ñëw na, loolu du stade.
Waaw, baax na.
Lu ma laa expliqué la mooy ne dama la bëgg a wax ne ma ne la yoon bi, xam nga ñu ngi ko stopoon si exactly si jumaa bi.
Waaw, dañ ko stopoon, xam nga nag luñ commencé la ñoo stop.
Waaw, déglu ma rek Amadou yi tamit nag.
Waaw, non, non, start na nag.
Waaw, kon daa jël beneen paquet kon ñu dem.
Waaw, léegi demal.
Dama la ne dañ ko stop si jumaa bi. First, just one month back, ñëw nañ def benn sample ne pour mu mel noonu, ñu ne xaw ma ministre o xaw ma kan dina ñëw test. Su fekkee baax na noonu, ñu defaat ko noonu. Loolu dafa mel ni is fail. Démba gis naa leen fa ñu ñëwaat sotti diw, indi machine bu dee def tali ak sunguf soosu noonu, su powder boobu noonu. Soo si suba si nii ñu ngi fa. Léegi tam ñu ne dañ dafa mel ni ñu leen bëgg a defaat beneen sample pour gars yi ñëw xool, su fekkee boobu baax na ñu continuer. Loolu laa la ne lan moo tax mu métti. Concrete baaxul, beneen sample one month a back doxul. Tey yaa ngee ñëwaat bi defaat beneen boo xam ne dafa ànd ak dañ si sotti diw, indi neen machine bu nga xam ne ni ndëraan gi mu ngi fa, mooy bu am barigo bi noonu, ndëraan gi mu ngi fa, bu amee diw bi mu ngi fa, dafa mel ni buy defar tali. Léegi dafa mel ni dañ bugg a defaat benn 2 meters exemple. Su fekkee boobu loolu baax na, dafa mel ni loolu mooy continuer di am. So why one, two, three? Loolu moom si jaaxal nag.
Léegi yow.
So loolu das, loolu mooy luñ moo ñu jaaxal ñun. Démb bu ma leen ah, ma romb suñ gaay ñoom, ma ne ah, suñ gaay ñëw neen de, gaay ñu ne ah, ñii kay dara leen fi defut. Ma ne ko non, ñii this time moom sample bu ñu bëgg a def moom, bu ñu ko defaree dina baax. Bu ko indi ne ngelaw full concrete bi, gis nga bu ñu ko fuufee si nga xam ne that concrete is not good. Pax pax yaa ngi bari, ñu fuuf pënd bi yëpp, sotti diw, sotti powder boobu. I don't know, xam naa su fileeg balaa ñoo wàcce dinañ fekk sample bi just 3 to 4 meters lañ dee def, waaye def neen sample boobu dafa mel ni dafa fail. Then this is the second sample pour boo xam ne ni si nekkee baax na, ñu continuer ko like that. But anyway, métti na daal. Jaru ko si woon. First time la ñu waroon a defal lu baax rek, waaye ay concrete yi ba mu yàgg nga indiwaat beneen concrete, ciment ko ba mu saf, mu mel ni tile si boobu ku si break moom ratatat da ngay dem. Léegi nag ñëwaat neen.
Continuer.
Fuufaat ko, sotti diw, sotti cakri. Bii sax du cakri, cere la, because cakri xam nga day am ay lifin lifin. Bii dafa nooy nipp, sottiwaat si diw. Soo léegi nag ndiraan gi gis naa ko fa, Machine bu dee defar gis naa ko. Mun naa am suñ defaree 4 meters yoo xam ne dañ ko defar tali mu standard, mu baax. Maybe si ministre bi ñëwee su confirmé ne loolu baax na, loolu mooy continuer si yoon bi, loolu moo fa nekk. But anyway, ñun daal moom jaaxle neen te ñu ngi si coono. Waaw, definitely. Métti na trop because yoon bi baaxut. Loolu ni ñuy def noonu.
Léegi ñu ñaan gaay kon
fataloon ñu ko sax, indi ñu ay gravel ñu
nañ baral liggéey bi rek léegi, foog naa loolu moo gën a am bar.
solo. Non, liggéey moom amul, loolu mënatu fay
Xam nga liggéey bi comme tàmbali nañ ko.
Non, léegi maybe sample su amee nii.
You know.
Xam naa ne right now soo fi commencé liggéey, divert amut, baaxut, divert yi ñu ngi full ak ndox, da ngaa sonal nit ñi.
Maybe dañoo am nga ministre Mu ne 5 meter, 5 meter lañ koy.
Loolu xalaatuñ ko sax. 5 meter, even though there is some, am na taataa yi nga xam ne Taataa yi ku fa dugg, oto bu fa dugg, soo moytu lu des si nawet bi foog nga koy mottali.
liggéey.
So loolu jarul tàmbali léegi, parce que yow defaruloo divert, divert yëpp mu ngi full ak ndox. So boo fi commencé liggéey léegi, fu nit ñi di daar, time bi nga ko war a def defuloo ko, ñëw ne raba raba ñi concrete, concrete bi baaxul, defaat na beneen sample, sample boobu is mean ne baaxul because ñu ngi indiwaat beneen sample. Léegi nañ ñaan la fekkee ne bii baax na, ñi maintain ko ba ndox bi wàññeeku ñu continuer, waaye suñ pax pax yi ñu fatal ñu ko because from nu mu tuddaati sax, monsieur, fan laa ko mën a xayma, just boori, how to call it, Cash Power Johnson, ñëw ba Latrikunda, soo demee, soo seetee back way bi ba Tabakoto baaxul. At least dañ war a paaj loolu noonu, dafa sakal ñi pax yi, but foofu noonu su fa moto di daw, non, nu mu rapaajoo dafa loolu daal dafa yéeme daal anyway. And secondly, seen blocs yi lu si bëri daanu na, ñu ngi ko bàyyi si yoon yi. Sometime moto daf ko yéeg du mun a dem. So loolu tam ni askan bi ñu ngi koo jàmbat, te loolu gis naa ko. Frame bi tam, luñ frame yoon bi, askan bi loolu neexul leen si, because fekk mun nañ ko frame, but bloc bi at least na ko tànk mun a romb, nga xam ne kuy paak wàcce sa benn tànk bi des nga bàyyi ko si kaw, fekk ñaari moto yu ñëw dinañ mun a rombante. So loolu yëpp ñu plan ko si mu baax. Comme yoon la bu nga xam ne nii mun ngaa sooy kontoon yoon yi gën a use si réew mi.
Ci la bokk.
Mun nga koo def ñenenteel bi, ñetteel bi wala ñenenteel bi.
Ci la bokk.
Ci la bokk, yee. So waruñ koo def liggéey raba raba. Dañ ko war a def standard road.
Nañ fa yóbbu CSC.
Mu am everything, waaw.
Waaw, CSC moom.
Xam naa ne yow lu ñu la defaral rek moo tax. Non, these people tam, they are company. Because su nekkuloon company, duñ jógee Sénégal di ñëw si réew.
Defaree yoon boobu.
Waaye ñun
Man ñooñu sax ñoo ma gën a defar yooni Bundung yooyu moom lu ko gaa liggéey is very good. Definitely. But Yàlla baax na. Léegi yow indil ñu sample bi ëllëg ñu seet comme gars yi.
Non sax, waaw, su paree. Non, ko bëggoon tey bëggoon naa koo jël waaye ndaraan gaa ngi si kawam.
Xam nga yow su ma waxee nga ne ne ko ma dimbal. Te man dama dee wax.
Non, am nga Amadou, man dama dee bëgg a indi half and half.
Man dama doon vidéo wala nataal nga indi.
Non, man lu ma laa explain.
Wala may la kaa ñu dem.
Ey ma, am nga loolu da nga ko dee indi waaye nit ñi they know what, xam nañ lu xew.
But am na ñu gisut, am na ñi nga xamante ne they are waa Coastal.
I know, man sample léegi loolu yittelu ma.
Te loolu yow as the ambassador of Sinthiou Coastal Road kay.
yaa fii koo fi gis, koo fi gis xam No, not Coastal Road, the entire region. The West Coast, waxal West Coast.
Ok, Modou Niang, bàyyi ñu wax lii.
All right.
Dama am benn concern bu ma jot ci benn concern parent, nekku fii sax, mu ngi outside, but xam nga grade 12 results yi yàggu ñu bi ñu génnee. Mbiri education la, naa bëgg naa ma am sa reaction ci loolu rek balaa ñoo jël break dugal suñ gan bi. Mooy, xam nga gis nga results yi nuñ mel, te gis naa ñu bari di ci binda, am ñu cee wax results yi daanaka baax na, of course, waaye am na tamit lu ci des lu gën bari lu baaxul. Xam naa loolu sax du ñàkk dinañ ci mën a discuss. So moom as a parent, concern bu mu am te daf ko métti mooy doomam bi, comme xale yi sax si school, mu school bi mu ngi Sukuta Nema, the name of the school, anamu, xaaral ma explain loolu, I will come to that. Lu xew mooy moom mu ne xale yi, te ñoom dañ bëgg a xale yi di occupy bu ñu demee school wala di dem studies. Waaye mu ne lu gën a bari si school bi mooy xale yi bu ñu fa demee, bu ñu leetee sax, school bi du nangu xale yi dugga. Ku leet daf la dafay tëj bunta bi wala mu ne la doo dugga, nga ñibbi, mu ne la nga ñibbi. Te moom gëmul ne as a parent loolu dafa gën ci xale yi. Mais lu gën mooy su fekkee ne xale bi at least school ñun yëpp dañ soo leetee dañ lay punish a bit, den nga dugga next time, xëj na dangay teel a ñëw. Waaye school bii nii moom dafa, te moom mu ne saa yu nga ko defee da nga gis xale yi nga xamante ne even bu tawee da nga xale yi dañ jógee fu sori, loo lu ndaw ndaw boo leet rek. Te moom dafa gëm ne loolu dem na ba foofu engage school authority wax ak ñoom, ba dafa mel ni nangu ñoo déglu. You know, te Non, foog naa ne non, private la, because ku ko moom sax mooy nekkut Gambien.
Public school or private?
Moom moom school bi. Moom moo fa nekk di run. So mu fii ne is a concern bu mu am.
Mu jàpp ne loolu foog ñu wax ko kilifa yi, yegg ko, jéem a tamit réguler gars yi ba ñu ne school student dafa war a punctual, da nga war a ñëw on time. Waaye léegoo-léegi boo leetee ñi tañ, because dañ bugg a yóbbu moom def li mu ragal mooy xale yi bu ñu leen bàyyee ñu continuer di am that freedom, te li tax ñuy dem school, nga ne ko mu dem ñibbi, kooku boo ko daaxee mu dem idle, mun naa dem jaar feneen nekk ci leneen.
mun naa jaar
So loolu mooy seen concern boobu la am. Te school bi dina wax tour bi. So basically, I think it's high time pour ministre bi tamit bàyyi loolu xel, wax ak gars yi in as much as ne comme ni ma ko waxee, kenn du encourage student mu ñëw late, but léegoo-léegi bu ñëwee late jar daxa tamit wala tëj wax nit ki du dugga. Foog ma ne tamit loolu dafa nekk ay good idea.
Kooku mu ne saafara la.
Waaw.
It's very important. Yëfi private school si amoon naa si concern sax, am na ku ma si doon waxaat.
Definitely, even fay bi sax.
Waaw, because government bi war na ko réguler ba nga xam ne ni, well, mun neen wax ku nekk nga ñëw ubbi sa school, but background yi kuy ñëw ubbi school bi, lan la am? Dañu war a bàyyi xel background, si ban dëkk, si ban fu mu jàngee ba am xam-xam yi mun a ubbi school ba am ñuy jàngale. Jàngalekat tamit ñan leen, su fekkee waa réew mi leen oo dafa indi ñeneen. Loolu yëpp xaw ma policy yu gars yi teg si loolu, si kuy ubbi private school. Gis ne am na bu ma si gënoon a lifin mooy nursery school bi. Ma gis ñu ne dañoo graduate, ma ne leen nursery school lu moo graduate? Ku commencé gut baa looy graduate?
Waaw, loolu de moom.
An ba pare ñu naan la ay taam nangam muy bugg a toon la ku nekk grade 9 wala 12.
Dafa seer.
Te ñooñu duñ waa dëkk bi.
Waaw, loolu.
Loolu number one, because ñooñu first of all neen la dugalal aada bu nga xam ne bokkul ak ñun suñ bës. Soo loolu dañ ko war a bàyyi xel. Gis nga xale bi fu mu commencé nursery school dem ba si kaw, waa réew mi ko war a jàngal. Ku xam làkk réew mi moo ko war a jàngal, ku xam aada réew mi moo ko war a jàngal. But ñun dañ dee seetaan nit ñoo ñu naan kooku school bi nu mu baaxee, English yi léegi xale yi di fekk ABC leen faa nekk di woy ba ngoon, waaye nu mu baaxee. Fekk yow kooku ngeen dugal culture bu nga xam ne sa xale ku jógee fii ba noo wee noo foo xamuloo fu mu jógee, ñëw dugalal la si sa culture doom, nga bàyyee ko ko mu yaral la sa doom, dugal si culture bu nga xam ne du fu mu dëkk, fu mu juddoo la ko xamee. Ñooñu buñ màggee loo foog jikko buñ def si ñoom la ñoo amee. Boo leen dénkee ñi yàq, buñ boo moytu sax ñu saaga seen ndey wala seen baay. Soo loolu réew daf ko war a bàyyi xel, ñu def si mesures yu nga xam ne ni ñun am nañ fi anti yi nga xam ne ñu ngi jàng ba retire, mun leen leen a allow ñooñu ñu gérer nursery school yi, ñu def ko boole koog di yar. So léegi ñu ne la kii sa taa ila mbinkiya wala demal sa bàjjan wala demal Bamaya. Waaye non, dangaa dégg ñu ne ñooñu seen nursery school bi gars yi seen first time bi waaye dafa seer na, waa xale yi dañ dee jànga, dañ dee mën a làkk English. Yow loolu làkk English ak yaru du benn.
Déedéet.
Nursery school yareekaay la war a nekk.
Ba pare teg yeneen condition yi nga xamante ne da ngay waaru.
Teg la ay xale bi lu mu si spend sax kuy dem grade 12 du ko si am.
da ngay waaru parce que lu mel ni
Soo loolu am na fi te ñooñu dëkkun fi.
Ba pare Léegoo-léegi lu ñoo def sax ci liste bi ngay fay.
te loolu baaxul si ñun. Waaw.
Luñ cee dugal loolu tamit du si dee bokka. You know.
So waaw, loolu tam war nañ ko bàyyi. And secondly, fi private school yi den seer. I don't know yan measure la government bi teg, ministry bi, pour ku fi nar a ubbi private school. Gambia ni loolu leen ko wax naa la fii, alkaali soo ko faloo, alkaali rek soo ko faloo, bis bu ñu la ko falee génnee nga sa doom yi si bu fee Old Yundum, génnee nga leen foofu uti private school. Bu ko war nga la falo, gars yi génne nañ si public school nga dem. Moo tax nag yan policy la government bi teg, xaw ma ko, waaye lan leen tegal ñi ñëw di ubbi ay school fii di fi jàngale, si yan measure, yan ak fayeeku bi dañ ko war a contrôle.
Definitely.
Bu ko da ngay dégg i taam nu mu seeree, ku baadoola mënu faa jàngee. Te fii ministre yi bëri demuñ public school leen jaar, waaye seen doom yi nangu ñu dem fa, bu ko sax dafa mel ni lu yàqu kon bu njëkk la gënoon. Te loolu lan la si loolu leerul ma, waaye loolu correctul. Te ñun yooyu leen gëm. Ñun foog ne boo fi defee private school sax, mais bi kooku sax yow xamuloo background, xamuloo fu mu jàngee, xamuloo dafa forge ay documents am, teacher yi mu amee xamuloo fu ñu jógee, mais bi sax du nekk ay Gambien si wala duñ fa bari. Soo yooyu njàngale du caaxaan, yooyu yëpp réew mi war nañ ko bàyyi xel bu baax. School bi nag li waa ji de def tegu ko fen te du yoon. Bu ko su dee xale bu nga xam ne ni grade 12, xale boobu mun naa dem defi life, nga ñëw daaxa ko, dafa am chance pour dem seeti ku nekk.
Waaw, dama exemple, bu fekkee si xale bu ndaw la sax.
Ba dama laa gën a waxal rek, ki nga xam ne nii mu ngi si diggante bu nga xam ne nii foofu la mun a yàqoo, foofu la mun a deferoo.
Mu ñëw war a nga war ko engage.
Kooku bàyyi ko mu Waaw, te itam dañu war a sóoraale ne ñun fii bëri na ministre yi dem liggéey directeur au nangam, dañ dee late because of the condition of suñ transport bi.
pour defar ko.
Dañ si war a sóoraale loolu.
Waaw.
Bu ko ñun da ngaa taxaw doo am moto. Soo yooyu nag bu nga ñëw ba indil nag time bu nga xam ne exactly the time su ñoo xam ne seen parents ñoo amul moto.
Da ngaa taxaw du am moto. So loolu dañ ko si war a sóoraale. Seen master bi foofu, I don't know, principal dafa war a sóoraale loolu, sóoraale si ne ñun suñ trafic bi
baaxul. School bi Palmarima.
Suñ yoon itam lu bëri correctut. So léegi nag dem ak dikk bi dafa xaw a taga témbe. Su ko defee loolu da nga ko si sóoraale, nga mayel ñooñu chance. So su ko defee ñu ñëw dugg ngay lifin xale, waaye loolu du yoon. Ba pare plus yaa ngee fay, loolu deferuloo, da ngaa yaaxa.
Definitely.
So loolu yëpp, you know, su ko ministre bi yégee war na see put measure.
Waaw.
Because ñun tam suñ dem ak dikk bi dafa participer si léeg bi.
Te ñeneen su fekkee dañ sori, xëy na school bi, ok, baax na, whatever, but tamit ñoo fa teg because of xëy na yow ñi ñëw si school bi baax na nga faa teg condition yi nga xamante ne ñii duñ entertain nii nangam nangam. Loolu tamit it doesn't tell well. So the message mooy na gars yi is Palmarima school bi mu ngi Sukuta nem fii, foofu la school bi nekk. So loolu na ci gars yi bàyyi xel. Ñu ne xale yu bari moom as a concerned parent moo tax muy wax, waaye du waxalul boppam rek kese. Yeneen parents yi nga xamante ne seen doom yi, doomam ak ñeneen ñooy léegoo-léeg late, you know, mu ñëw ñu taxaw ci bunte bi, xale yi taxaw ba soona ñu ngi tëj wala mu daaxa la nga dem ay Xale yi ba xale bale boo leen mayee.
Loolu waruñ ko allow. Te soo cegoon mais bi borom school boobu, soo ko cegoon sax mais bi borom school bi du Gambien bu ko Gambien.
Moom loolu la, moom borom school bi moom ku fa nekk daal
mën a dina def loolu. So loolu da nga ko war a bàyyi xel. Doo mën a fayeeku nit ñi tam loo xam ne nii mun naa dem daanaka Saudi ñëwaat ba pare nga ne nag kooku doo ko jox any chance. Loolu waxuma nag xale yi di late.
Waaw, non, loolu
but luy cause late si dëkk bi dafa bari. Suñ wax naa la ko léegi ne la dem ak dikk bi is a problème. Suñ guest bi sax soo ko laajoon tey bu moo ñëw nii sax am na trafic mun na koo sonal, bu amutoon moto balaa mu am moto is a problème. Loolu yëpp dafa participer. Waaye loolu nag kuy joxe time da nga si war a boole loolu. Pour ñu lif ñu sóoraale ko.
Jërëjëf. Loolu xam naa ne du ñàkk dinañ ci def follow up.
Baaxut nag.
Gën a ci waxtaan bu
baax. Te bu ñu xamee school bi dañ fay dem wax ak waa ji de.
Waaw. Exactly. So nañoo jël a short commercial break, welcome suñ guest bi, waaye tamit apprécier Jaawel ñi nga xamante ñoom ñoo ñu gunge ci programme bi. Jaawel nekk compagnie doomi réew mi di def lu am solo ci réew mi, di yëngu ci secteur yu bari. Ñu ànd ak ñoom léegi-léegi dellusiwaat dugalaat suñ gan bi, soog a dugg ak moom ci waxtaan bi, incha Allah. Thank you very much for joining us. This is Africa TV, and you are watching the midweek edition of your famous and widely followed Good Morning Africa program. The program comes your way every week from Monday to Friday, and of course, 9 a.m. is the time when we shall be here to instigate discussions on pertinent issues and latest development happening in the country. And if you are just joining us for the first time, please make it a date with us from Monday to Friday, so we can have a conversation around issues and development happening within and around the country. But of course, if the need arises, we go beyond borders and boundaries to make sure that you are adequately also informed on issues that are also unfolding on the African continent and beyond. So once again, welcome on board. Su ko defee ñu appreciate leen ba and nuyu Mot Lamin, as always, Mot Lamin Njie, mu ngi lay nuyu, Captain Nyang, President Barrow campaign specialist for 2026 election. Loolu yëpp mu ne yow la.
Suñ gan bi.
Waaw, suñu gan bi moom.
Dinañ si kontaan.
Awa Diallo, Awa, jërëjëf waay. Awa, ñu ngi lay gërëm. Good morning, thank you very much.
And by the way, don't forget to hit the like button, and thank you for the love sign and all that. You know, appreciate nañ ko bu baax. All the way from Helsinki. Thank you. Oh, ok, kon foofu nga nekk, boo xaw ma woon de ba jërëjëf Awa, thank you. And Helsinki. Xamuloo Helsinki fan la nekk? Xamuloo Helsinki fan la?
Déedéet, may door a dégg loolu sax. Awa, yow ñëpp si la jàmm kon. Dëkk boobu fa sori de.
Really? Awa, dimbale ko, parce que man duma ko wax, parce que man as a captain, non.
Ah, waaye am na dëkk yoo xamul si réew mi nga ne si.
Lan lii bi di nekkul fu dëkk nii de, lii dëkk la, capital la.
Yow réew mi nga ne am na dëkk yoo xamul. Yow fi nga ne ni am na dëkk yoo xamul. Yow Banikoro rek, yow Banikoro rek nga em.
Dëkk bu ma demul moo gën a bari bu ma xamul de.
Waaye yow Banikoro rek nga em.
Banikoro loolu.
Gannaaw Banikoro xamuloo dëkk boobu.
Président Barrow moo ma yóbbu Banikoro.
Waaw, waaw.
Jërëjëf Adja, sa jarbaat. Ñu ngi ko nuyu bu baax. Ibrahima Lo, waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar. Naka famille bi ak xam naa ne holiday bi yaa ngi enjoy. Alaaji Seka Germany. Ala, jërëjëf, good morning and thank you very much. Mr. Faye, as always, ñu ngi ko nuyu moom it bu baax. Di nuyu Lamin Jiba. Lamin, good morning to you and thank you very much for being here. Exactly, mu ngi remind guy, don't forget to hit the like button. Yeah, loolu tamit dafa am solo bu baax a baax. Yeah, xoola saay mu ngi laa teel a dimbale de. Ah, mu wax na Helsinki fan la nekk, si ban dëkk. Modou Lamine, yow li ngay campagne sa waa ji nii booy. Ah, doo ko bàyyi rek. Ah, yow moom mu ne général la kay, yow tamit nga ko lifin. Ah, ok, du ma ko doon wax de. Léegi comme bind na, xaaral ma wax la ko rek, moom Finland la Finland la nekk.
Waaw.
Anyway, thank you very much. Su ko defee ñu gërëmaat leen bu baax, di nuyu tamit, waaw, Lamine moom mu ngi Dubai. Ah, thank you. Lamine Jiba. Te moom foofu afternoon la gars yi nekk ba jamono ji. Ñu dalal suñ gan bi, ñu am mbégte bu baax dalal Essa Dampha, honorable, moom bokk ci parti bi di NPP, National People's Party. Ñu dalal ko pour waxtaan ak moom tolluwaay réew mi ak ni ñoo doxalee réew mi, parce que ñoom ñoo nekk di ruling party. Alhaji Essa, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, am mbégte dalal la si sa kër. Ndax Afrique moom doo ci gan léegi. Ci kër gi la nga bokk te depuis démb la woon.
Waaw, waaw.
Nga doon ki nga xamante ne ndaw nga waaye kilifa nga yi tamit. Ñu bari tamit, you know, ñoo sawar di déggee ci yow. So ñu mel ni comme yow ak ñeneen, saa yu leen dalalee ci programme bi dañ ci am mbégte lool, xam ne mbir mi du tey. Démb la woon. Bu mu gënee métti ñun ak yéen ba tey. Sant Yàlla bu baax. Su ko defee ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan laata nag ñuy tabbi ci waxtaan bi, incha Allah.
Jërëjëf Alaaji Amadou, di la nuyu, di nuyu suñu seetaankat.
Jërëjëf.
Ah, fii de, comme ni nga waxee rek, moom la, suma kër la. Ñun ñëpp a fi am.
Yeah, definitely.
Da yéen a nekk di encore programme si, waaye kay programme fii kay moom, alhamdulilah, sant naa fi Yàlla trop trop.
Jërëjëf.
Di nuyu Alhaji Modou Niang, mooy co-host. Di nuyu entire staff and management of Eye Africa. Di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Essa Dampha nekk suñ gan tey, gani Good Morning Africa. Incha Allah nañ waxtaan ak moom ci yu bari yi nga xamante ne ñu ngi trending right now. Dinañ ci ñëw moom, dinañ wax ci tracteur yi nga xamante ne président Barrow launch na ko ci weekend bi. Dinañ ci ñëw ak moom. Waaye dinañ laal tamit leneen. Bugg naa ñu tàmbalee ak issue bi nga xamante ne tamit mu ngi trend te ñu jàpp ne nguur gi defuñ ci taxawaay. Xëy na police bi nag gis naa tay ñu ngi commencé di atte xale yi, mooy drifting bi. Démb rek ñu ngi ci doon wax. To Essa moom mi nga xamante ne, once again, xam nga toujours daf ma koy fàttali, he is not the government spokesperson, but ci ñoom la faral, parce que tey lu lépp li nga xamante ne daal li nguur gi def, soo daf koy jéem a jàpp ne moom mooy li gën ci réew mi. Yeah, so Essa, ñu tàmbale waxtaan bi foofu. I am sure you are equally concerned like many Gambians are ci li nekk di xew ci affaire dis drifting, xale yi di ñoo def ci kaw tali bi ci yenn koñ yi. Te gis nañ taxawaay bu ci am ba démb rek lay mujjee atte kenn ci xale yooyu, daan ko li ñu bari rafetlu, xëj na luñ ko daan, you know, ak luñ ko fine tamit ci xaalis. Mooy xale buñ damoon tànkam bi, ñeneen daf ko war a jox ndàmpaay 1 million, waaye tamit dafa war a tëdd 2 o 3 at kaso with hard labor. Bu faytu xaalis bi tamit dafa war a yokkaat yeneen 2 o 3 at. So loolu ñu bari jàpp ne xëy na lii lañ doon xaar Tey tamit am na ñeneen, tey la ñu leen war a àtte. Seen féet tey lañ ko war a xam, te ñoom yëpp nangu nañ sax luñ def teguñ ko ci yoon. Ci luñ xibaar yu ñu jot a dégg. Nan lay judge bi di decide wala magistrate bi, loolu tey la ci Bundung fii court bi. Su ko defee, lan mooy sa réaction? Ñu bari di doon jàmbat mbir mi, di ci xala sax joxoñaale nguur wala di blame taxawaay nguur gi. Dégguñ minister of interior wax ci, dégguñ sax IG ci bopp bi, not even the president. As a government, everybody ne xanaa léegi réew mi nag amatul luwaa wala amul ñi nga xamante ñoom ñoo ëpp ñeneen ñi, lu leen neex ñu def. At some point noonu la nit ñi di gisee woon mbir mi. Lan mooy sa réaction?
Baax na, xam nga Amadou, drifting is a serious concern. Waaye lu ma njëkk si waxtaan bi rek mooy yar bi.
Waaw.
Nañ na mag yi, comme lu maam yi ak maam yi, maamaati maam yi daan def, ñu dellu si loolu. Nañ yar suñ xale yi. Lépp si kër gi la di tàmbale. Xam nga kër gi su réglé wul, dafa difficult pour nga régler even réew mi. Bu njëkk bi dañ daan waxoon affaire corruption. Man suma teg bi mooy corruption si société bi la nekka. Société bi ñooy supply nguur gi, ñooy supply office yi. Tàmbale ko from Jawara government. Te na lu mun def na ko. Jammeh ñëw, lu mun def na ko. Te bu président Barrow tey. So you cannot tell me all these three presidents are not good. So what is happening? Or policy yi ñoo baaxut. Waaye nit ñi lañ pare wuñ pour jàppale ci. Société bi la. Ñoo dee supply, ñoo la dee encourage pour nga def lu naka su noonu. Suñ la falee tey ñu jox la minister position, yow ak man ñu ñoo fi daan toog di naan suñ ruy yi, naan suñ mbor mbor. Ma ne la, nga ne ma waaw, Essa, dégg naa daje rek nga fal ministre. Ah, alhamdulilah, léegi tamit yow tamit sa lampo yi tàkk na. Fekkee sa yaay bi dafa sëy, nañ ko xam. Léegi nga ne ma man tamit dama am friend ministre léegi, suma saako su jeexee rek foofu laay daw. Office yi léegi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ministre ñëw naan, xam nga tey aw ma lii, yow këram nii, mbokk yi yëpp ñëw juur si. Doo dégg kenn koo xamante ne danga ko wax ne fii dénkaane la de, Yàlla dina la ci laaj. Kenn du la kool wax la loolu. Si famille bi, bu ñu teg gàcce, bu ñu ëllëg ak si biir nga bàyyi place bi, ñu ñëw fi di la wax ne yow yaa def lii, yow yaa def lii, dinañ teg gàcce si famille bi. Jub, tey soo dangaa dee, Yàlla dina la àtte fii ngay jaar fii, loo xamante ne moomuloo ko, bàyyi ko. Kenn du la aide loolu, kenn du la wax loolu. Du waree kat, borom, di nga gis ne religious leaders sax ñooy ñëw jàngale alxuraan sa kër. Tey du la taag ne di responsibility la bu jógee si Yàlla, jaare si yow. Soo ñëwee si affaire drifting tamit, man loolu laa koo teg.
Yeah, but at some point, exemple bi nga jox bu leer la te am na solo, mel ni jàngale nga def. But at some point tamit si jàngale bi, soo ko xoolee ci beneen côté, dañoo wax ne comme ñun nit dafa am ni mel naturally. Ifin Yàlla mu defar nit, daf ñu defar beneen waaye bàyyi ñu. Dafa dem mu am teg ay régulation, ay loi. Mu ne soo demee nii, bii fii la laa yóbbu. Bii fii la, moo tax léegi-léegi booy def bu bon bi sax nga xala ragal tuuti. Moo tax nag président, nguur bi tamit, moo tax nguur nekk fi. Te nguur googu ku ko jiite mooy président.
Waaw.
Exemple bi nga joxe si corruption, buñ la tànnee sa famille di fecce di nga seetaan loolu ñëpp naka su dul noonu, dafa am li ñu teg ne loolu moo la war a jubbante. Waaye jubbante boobu la li ñuy wax ne gisuñ président bi di ko def. Problème bi foofu la, Essa.
Good. Gis nga foofu dooren bi la. Xam nga wax naa la man maa ngi dooree suma waxtaan bi fale.
Waaw.
Si société.
Waaw, exemple, waaw, exemple rek laa la doon, waaw.
So maa ngi ñëw.
Waaw, exactly.
Soo ñëwee foofu noonu, régulation, loi yi ñu ngi fa, régulation ñu ngi fa, loolu ñu ngi koo def. Soo ñëwee suñu, comme corruption is not part of our discussion today.
Waaw, no, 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 exactly, it's not.
Good.
Waaw.
So, well, if you want us to delve on it, I will come to that.
Yeah, maybe later, but now, waaw, on the drifting for now, then before we
but if you don't want, concentrate on the Societal problem si drifting mooy ñàkk a yar.
Waaw, discipline bi moom.
Léegi soo ñëwee si loi, man loolu moo tax ma ne, if you fail to do your responsibility, state dina la ko defal. Fekkee yow mënuloo yar say xale yi si kër gi, nga bàyyi leen, jox leen moto. Because ñii mënu, ñii kenn nekkul si ñoom ñoo liggéey am jënd seen moto. Amuñ loolu. Liggéeyuñ. Moto yi ngay gis lépp seen kër ñoo am moto, ñoom amuñ moto. Seen kër ñoo am, moo am moto.
Ñeneen ñi sax amuñ ay licence.
Seen kër yi, waaw, seen kër yi, waaw, seen kër ñoo am moto.
Ñeneen ñi dem rent.
Rent bi, waaye ko kuy rent moto am dafa xam ne yow yaa dem drifting, du la jox moto. There will be no one who will know that yow yaa ngi dem si drifting pour mu jox la sa moto am. Du ko def.
Doo xam ne lan mun na ñàkk moto bi. Yow nga luwaas ko less than 5,000 dalasi, te moto bi is costing 300,000 or 250,000. Léegi mu dem ñàkk ko, du ko def. Su ñëwee si régulation bi, comme léegi yow mënuloo yar sa xale bi sa kër gi, nga bàyyi ko si mbedda bi, then state will take care of it.
Est-ce que foofu Est-ce que foofu soo xewutoon?
Loolu moo tax, loolu moo xew léegi nii.
Parce que lii dafa yàgga di am, muy cause ay public outcry.
Outcry.
Ba pare gis nañ nit ñi ci gaañu, xale bu ci loru sax. Mooy case bu nañ ko démba.
Ci am na ci Ñu ci dee sax.
Exactly, am nañu ci dee.
Dee, yeah.
Léegi with all that, people were concerned. Even UDP ñoo ci mujjee binda statement di condemn, di raise concerns and others. But dafa mel ni seemingly people dañu feel ne authorities were not concerned.
No, they are concerned. They are equally concerned because IGP moo njëkk a joxe bataaxal di woon nit ñi nañ refrain from this act. Nañ ko refrain. IGP wax na loolu bu yàgg na. Te issue na statement ne it's a dangerous driving. Kuñ téye loxo, kuñ teg loxo rek, dinañ la ate bu
Yeah, but xam nga.
Understand? Waaw. Non, du loolu. Balaa loolu sax. Before that, the IGP
Yeah, but that statement seems to ne yo solve benn problème, parce que loolu taxul ne xale yaa ngi doon gën a def sax.
What I'm saying.
Police PR bi, comme ni nga ko waxee, mu am na ci expérience ba mu esa mu def vidéo ak yooyu boo taxul.
Ma ne IGP moo njëkk a def press conference, press release.
Waaw, loolu laa wax.
Balaa PRO bi ñëw. PRO was living witness.
Exactly.
Understand nga?
Waaw.
Léegi loi dafay am sarta lu moo doxee. Dangaa téye nit, nga process ko, nga yóbbu ko si atekat, atekat bi def liggéeyam. Loolu yëpp dafa du nekk one day or 2 days, fay mu jël ay time. Waaye ñu ngi jaajëfal liggéey police yi, lu ñoo nekk di def léegi nii. Ñuy jaajëfal tamit atekat yi. Xam nga ne atekat tamit foog ñu jàppale ci, magistrat ak yooyu foog ñu jàppale. Lu tax ma wax loolu? Police mun naa, am nga loi yi, police, they are not making the law, they are only enforcing. Serious driving bi, lan moo nekk penalty bi foofu noonu? Coow bi lan la nekk? Xam foog ñu loolu. Man lu ma bugg a sax, député yi si laa bugg a ñoom dem indi ay motion, def ko loi, président bi assent ko, ñu def a very tough and severe punishment on this. Waaye en tant que loolu amul, amatul, amul as we speak. Police yi ak magistrat ñu jàppale nit ñi. Léegi gis naa magistrat ñu ngi ko def. Léegi la ngay liir ne booy bi ñu ngi ko sentence 3 years, boobu mandatory la ak hard labor. Loolu de doyut de. Ñu ne ko da ngaa fay 1 million pour ndampaay kii bi, xale bi.
compensation, Xale bi, waaw.
Soo ko fayut, ñu tegal la beneen 2 years.
Muy five.
Léegi booy bi mooy baaji bi, xale bu ndaw boo xamante ni yow amuloo sa 18 years, yaa ngi dem toog 5 years Mile Two. Lan la lu ko waral? Sa recklessness bi.
Te tey, who knows? Ñii nii am nañu remand Mile Two, xale yi nii te ñoom juróom tey lañ leen war a atte, atte bi tey lay daanu.
Waaw, tey tamit.
Te ñoom yëpp.
Boobu laa ñëw.
Waaw.
Boobu laa ñëw, gis nga léegi tamit.
Ñoom juróom ñu ne demoon bu jaaban noonu.
Waaw.
Waaw, story baa ngi nii.
Dañ leen téye.
Waaw, ñoom.
Te de convict de police ak de secure conviction. Maa gis tey lañ leen sentence. Tey na saa lu ñoo waxtaanee nii, ñu ngi leen sentence. Te xam naa ne dafa nekk du tar seen kaw. So léegi gis nga lu tax may jaajëfal magistrate yi. Xam nga sometimes dangaa use sa prerogative, loi bi dana la may comme ku def lii, lii mooy punishment bi. Dafa du nekk exactly this. Dafa laa jox Diggante.
diggante fii ak fii la, waaw. Waaw, du mun a
For example, mu ne la punishment bi, fine bi from 1,000 la to 10,000.
Waaw, yow mun ngaa
Or from 10,000 to 100,000. Yow magistrate bi.
Waaw, yaay decide.
Yow yaay temper justice with mercy.
Nga jox ko 5,000.
With mercy, nga ne ko waaw, léegi comme ça affaire bi def ma dama la yërëm, comme first time offender la or whatever.
Xale nga.
Léegi ma jox la 1,000 rek. Ma fu moo dooree ma jox la loolu, waaye mun nga ko yóbbu sax 10,000. Waaye magistrate may gis léegi nii ñu ngi jëf maximum sentencing, maximum lañ jox kaay. Te loolu tamit dafa nekk ay di taaral wala yaa ngi listing, yaa ngi xalaat ne comme yow outlaw nga, wóorewuloo te démocratie lañ nekk de. You cannot just pick them, ngay bit leen, ngay door leen, ngay send leen si kaso ay 10 years without ate. Doo ko def.
Non, loolu du yoon.
Lu ñoo def mooy ngay yóbbu leen nga su ñoom fekkee ñu soonanguñ, police yi duñ soona, magistrat yi duñ soona. Te su amee magistrat am backlog of cases es yu jóor, su ñëwee dañ leen treat seen matter with the state of urgency.
Loolu neex na suma. Dangaa fekk foofu case files yu bari, mun ngaa bàyyi ne dem ak ñëw bi de, waaye ñu ñëw tey rek, ëllëg, gannaaw ëllëg sentence leen, ñu yóbbu leen straight. Loolu neex na. Ñoom suñ bàyyiwut, police yi duñ bàyyi, magistrate yi. Tey tamit gis nañ nit ñi tamit léegi dañ dee jóg taaw tem seen areas yi.
Xeexal ko seen.
Ko is collective effort la. Society bi ñu ngi koo xeex.
Waaw, foofu ñu bari dañu wax ne loolu moom ñàkk a taxawaay nguur la moo indi loolu.
Non, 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 non. Jàppale nguur la.
Xoolal lu xew Jabang.
Non, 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 xam nga problème bi mooy.
Essa, xoolal lu xew Jabang, loolu mënoon naa lead to something dangerous.
Non, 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 mënumaa nangu, mënumaa nangu sa statement boobu noonu. Gis nga, offense bu nekk.
Nit ñi di fayal seen bopp.
Offense bu nekk, su askan bi jàpput si, dafa difficult pour nguur kese. Xam nga ne police yi bariwul. Ma gis, waaye comme yow sa area bi nga ne ma lii moo xew, ngeen arrest boy bi, nga call police bi. Fekkee sax police bi nekku fa, waaye yéen ngeen taxaw comme as a living witness, ngeen am seen vidéo yëpp, ngeen téye gars yi, buñ bañ a rëccu, ngeen call police yi ñëw jàppale. Foofu laay waxee.
Foofu, waaw.
Foofu laay waxee.
Fight moo baaxul.
Waaw, fooy ñun ñëpp, ñëpp gisandoor, fiilandoor, pare pour jàppa ci, pare pour jàppale nguur gi, pare pour jàppale police yi. Loolu la, foofu laay waxee. Man wax ma ne, because you are seeing people, you are reading the stories here. Nguur bi, kuy wax ne nguur bi jàpp ci, nguur bi loolu la def, law enforcement officer, they are doing that, waaye mënuñoo nekk everywhere at the same time. Citizens yi, society bi tamit, suñ fekkee ñëw nañ pour jàppale ci, loolu lay rafetlu pour ñoom tamit def seen liggéey.
But ñi sometimes even Westfield lañ fa dee nekk. Am na bu Westfield fii rek dañ ko dee occupy.
Waaw, léegi de, léegi du dee nangu, dañ ko dee def léegi. Yoon bi la ñuy jël. Ay yoon yi Jabang, Jabang yi dem Jambanjelly.
Moo ne nit ñi Xam nga li ñu, xam nga ni soo gisee ñuy wax mooy li issue bi nekkul lu bees, yàgg na fi am mu amati. Ba suñ demee ba Ba Exactly.
even fi ñu ko daan def si tefes bi. foofu dañ leen fa arrêté.
Lu yàgg la, at yëpp ñu ngi koo def. And at some point ñu ngi wax ne lii lan moo tax mu ñan ñoo ko nekk di def. Am na ñuy wax ne doomi ñi nga xamante ne ay doomi borom ndomba tànk lañ.
Waaw.
Ay doomi ñu am xaalis ñoo nekk di ko def. Waaye lan moo tax nguur defu ci? At some point, est-ce que président bi sax, President Barrow cares about the welfare of the people?
You know,
the safety. So nit ñi, because moom moo nekk di leader of this country.
Amadou,
Because wax, no, xaaral rek, man wax naa ki nga xamante ne yéen a bokk kam, mu ne ma président bi dafa war a declare ni public health emergency.
Ah, non, non, non.
At some point.
Ma ne, ma ne, ma ne, Amadou, we are also not We are not in era of dictatorship.
you know, because ne loi yu fi nekk xam nga, loolu gisuñu sax président bi wax.
Président mun na topp rek everything. Public emergency. You cannot, it's not that.
even su
No, but it's a show of concern.
kon dafa dénka, Dafa dénka, non, dafa dénka affaire bi nit ñi.
I agree with you.
And they are doing their job. Waaye IGP ñëw na ici.
Non, bu mu wax Non, bu mu wax statement.
ici ay press release. Xanaa da nga ko xeeb. IGP xeeb nga ko.
Yow, press release.
Non, lu tax mu wax loolu?
Defuñ ko muy dara.
Non, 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 lu tax mu wax Non, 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 xam nga da ngaa woon.
Soo ma waxoon ne IGP dafa Press conference.
Ñu ne da ngaa woon, warning before, warning before wounded.
wala mu dem ci plateforme Non, but
xam nga lu, even loi, even loi.
Non.
Xam nga yu bari de, loi yu bari dañ nekk fii, waaye nit ñi xamuñ. Te ñàkk a xam loi du excuse. Loolu mu tax soo ko defee dañ laa digle. Yow xam nga am askan bi ñu ngi joxee press release ne lii ak lii ak lii is an offense. Ñu ko def, ñu bàyyi ko. Ñu bàyyi ko. Suñ ko bàyyiwutee, loi lii ak lii moo nekk si lifin bi. Even road clearance bi su ñu ko defee, duñ ne fat, dañ dee jë press release.
Xam nga loolu Xam nga Waaye léegi loolu fan la mujjee?
ñu ngi ñëw de. ñu koy def nii ak nii ngeen bàyyi. Xam nga, it's not state, it's not the interest of the state.
Waaye léegi exemple bi nga
joxe, nekk di arrest nit ñi, di leen teg oo di leen caw.
Waaye exemple bi nga joxe nii, fan la mujjee?
Fan?
Xam nga loolu dafa mujjee fail.
Fan?
Mooy road clearance bii nii.
It's not fail, ban moo la fail na? Fail wut. Kan moo la wax loolu?
Ana impact bi?
Impact is there.
Everything has back to normal.
No, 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 it's not back to normal.
As usual.
No, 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 it's not back to normal.
Essa, go to Coastal Road now.
No, no, Waaw, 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 ñooñu.
go to Serekunda Market. It's the same.
Even if you see people there, even if you see people there, foofu, there's no structure. Comme la ngaa ñëw rek ak sa taabal bu ndaw nga teg ko nii.
Loolu du yoon la.
Understand nga? Understand nga? Waaye yoo xamante ne dañ daan def ay, dañ daan sampa ay structures boo xamante ne structure lañ. Loolu it's not the same.
That was not the, no, waxuñu woon loolu de. Operation Clear the Roads.
Waaw.
Make sure ne ñu encourage yoon bi.
Waaw.
Ñu jëlee leen fa permanently.
Waaw.
Yoon yi tali, but loolu moo amut.
Loolu dafa am.
Yow, police yi génne nañ fi statement ba man ak ñëw ñu man mun ñang ñu xëccoo fi. Mu ne lii gars yi dañoo wax rek, may leen no. Decisive. I can still remember the word bu ñëw. Operation. But what happened eventually?
Loolu moo tax
So moo waxee fi statement ak yooyu.
Am nga nit ñi dealing with people. You said it here. You were the one who said it. You said human nature is infallible. And then human nature, we all know is evil.
We know that.
But then
Understand nga? Léegi da ngaa tere nit ñi bul def li.
But there are regulations.
That's it. That's why dañ ñëw bondul leen, yóbbu leen. All the time da nga gis ne gars yi ñëw di leen arrest, di leen bu dugal si moto yi, yóbbu leen. Yes, they are doing that.
Ok.
They are doing that. That's the deterrent. That's what they can do.
Waaw, xam naa fi nga daf. Ok, man I agree with Damfa sometime, but li ma jaaxal mooy ne this is nekkul loo xam ne is something new in this country. This Waaw, ok, soo bàyyee xel, am na fu ñu ko defoon foo xam ne ni if you nekkul si kaw yoon bi, but then arrest on 125, I don't know, 20 of them, but by then amul kenn yóbbuñ ko, dañ jékki rek ñu ne release nañu, ñu dañ leen bàyyi.
Yeah, it has been happening.
So léegi lu tax nag now ñu gis na ne mu ngi gën a worst, ñuy start di door di yóbbu court? So lu tax startuñ ko? Lu tax daf ay ji lettre, naka laa di sax li Bu yàgg boobu noonu.
Statement.
So fu mu méttee defewut ko fa, parce que moom leen gënoon a gën a xaar mu def ko, bu ko lii is a police issue. Man sax waxuma président bi, bu ko président bi balaa moo wax fu ñooy soxlaa mu indi kàddoom, xew-xew yooyu sax Yàlla bu mu fi xew, because loolu su demee rek dafa mel ni ñun sës nañ. Waaye lii ñi si nekk before président bi dafa bari, di ministre bi mu ngi fa, even interior minister am na si wàlla. Waaye nag nga xam ne ni mooy IGP war ñoo toog, mënuñoo fàttaliku statement am boobu kañ la si this issue li di li mun a am. Loolu tam loolu nice because war ñoo toog ba affaire yi tar, ñu gis ñi si damm, ñu gis ñi si dee, ñu door a jóg. So loolu tam fa.
Ñoom nguur gi moom dañ leen di blame.
Au lieu balaa ñoo jël pexe wala balaa ñoo jël décision if something happen, am na lu damm wala am na lu toj, so loolu tam doxul si nguur.
Waaw, balaa fekk nit ñi jooy
Waaw, xam nga, jërëjëf Modou Niang. Xam nga nguur comme like maam la rek, koo xamante ne ku ñëw rek sandi si lii, maam la si kër gi. Nguur mooy maam si kër gi. Ku ñëw rek nguur, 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 that's it. And then nguur accept na loolu, nguur moo njaboote yëpp. Even sa dépense, ñaaka dépense kër gi amuloo, nga ne nguur bi moom ma xañ dépense bi tey. That is happening.
No, no, no.
No, it's happening.
Essa, déedéet, bul wax loolu de.
Non, loolu Loolu I disagree with
Understand nga? No, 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 it's happening. It's happening.
No, Essa, come on.
Essa, I disagree with you.
Loolu fan la?
No, no, it's happening.
Yow kan nga gis mu taxaw si tali bi
Maybe it's not you. It's not you. Waaye ñu am na ñoo xam ne
mun naa nekk parce que mun naa am ki nga jëlee si kaw yoon bi amul dépense.
I'm coming.
Wala nguur ko fa jëlee, mun naa wax loolu.
I'm coming. Maybe yow indi loo ko si lii fii. Waaye am na ñu ma laaj yooyu noonu. Me, we don't have this because of the government. This amut, you know, even our pocket.
No, maybe it's government bi tamit.
Promise kenn defal la sa poche.
Aha, waaye
loolu
soo ma waxee ne they are government is not creating the conducive environment for
Loolu moo tax ma ne la Loolu moo tax ma ne la nguur gi maam yëpp la si kër gi. Loo ñëw rek nga sandi ko te Nguur accept na ko.
Loolu war a nekk.
Non, non, loolu dafa yomb de.
Non, non, waru ko accept.
Non, Essa,
loolu moo war a nekk.
Non, nguur, loolu moo tax it nguur.
Forcé wuñ kenn pour nga ñëw nekk nguur.
Ah, non.
Yow ñoo ñëw laaj ci askan bi.
Ba pare wax ñu Da ngay régler problème nit ñi.
Man maa bëgg a defal leen.
Waaye da nga am sa responsabilité tamit. Am yow citizen tamit am nga sa wàlla, kii am sa wàlla.
I know, I know.
Ah.
I know.
Jàppante la.
Yeah, of course.
Nekkul ne da ngaa ñëw rek Everything si Mënut loolu, day waxante dëgg.
Moom rek mënul def loolu. Moom rek mënu si dara, yes. I agree with you.
Waaye léegi lu ma ñëw si sa kii bi, sa wax si bi, question bi.
Waaw.
Nguur def na ci jéego. Xam nga ne problème bi mooy if you seen something surfacing in your country, like boo xamante ne dafa nekk lor, xam nga lii sport la, sport la de, boo xamante ne nit ñi dañ di ci dee am xaalis. Dañ ci dee am carrière. Understand nga?
Waaye du si réew mi nag.
Waaw, léegi soo buggee répliquer loolu si Gambia, it should be regulated. Dafa war a jaar si yoon ba du mun a lor te mu indi ay koom-koom.
That's good.
Understand? Foog mu jaar yoon. Waaye nit ñi suñ ko commencé di ko def, comme gisee nañ ko si yeneen réew yi, télévision, whatever, commencé nañ ko def pratique fii. Nguur gis ne dafa indi lorange, ñu indi ay bataaxal, ñu indi ay press release through IGP ne lii se ji xool nañ ko, xool, understand nañ ko, nit ñi ñu ko def lii, nañ ko bàyyi. It's a dangerous driving la, nañ ko bàyyi.
Ok.
If they don't stop it, luwaay yi ak yi ñoo nekka.
So foog nga ne lu Foog nga ne lu tàmbali.
Foog ñu bàyyi loolu. Loolu dañ foog ne dafa nekk ay di taaral.
Foog nga ne foog.
Baala ma ñëw.
Understand, maa ngi ñëw.
Ok.
Dañ foog ne dafa nekk ay di taaral pour loolu danañ ko dégga, ñu bàyyi mu seeda, duñ ko defaat. Waaye ñu gis ko, ñu gis ne gars yi nekkuñ di dégga, nekkuñ di dégga, mu ngi tar, mu ngi ñëw, mu ngi ñëwaat. One or two.
Continuously, waaw.
Te police tamit am nañ plateforme bu ñoo every day they are even accident su xewee fi, they are issuing. Am na yeneen news outlets yi, foofu lañ dee jëlee seen source.
Waaw.
Police am nañ plateforme.
Communication bi moom.
Communication is there. They are talking, they are writing.
No, people are demanding for actions.
That's actions is there also. Ana yow loolu lañ waxan woon fii.
Non, loolu laa la wax, but loolu This was
téye nañ nit ñi. Ñaata nit lañ téye? Luñ téye, they are processing many people.
Li yàggut de.
Ñu yóbbu leen court.
Am na ñu tam ne dañ su ñëwee court bi tamit am
Laaj ko nga ne balaa maa dama bëgg ñu conclude move on.
Léegi mooy ne, Ok, xam naa ne lu wax noonu am na solo, waaye lu ma ko laajee mooy ne, what about, xam nga ñu ngi gis yeneen réew yi di ko def, sport la bu mun a joxe xaalis, ba yeneen réew yi defee wuñ ko si seen kaw yoon yi nit ñi di jaar, dañ ko amal place.
Foofu la di start.
Ok, but dañ ko amal place. Ñun suñu yoon yi amul benn bu ko si mun. Yëpp si biir dëkk bi, ci kër yi la nekk. But dégg naa ñu ne booy ku si gën a fës, wax naa la ne du doomi ay baadoo la. Wax nga fi yar, wax nga fi nangam, ay activité yu, but ñii nekkuñ doomi ay borom baadoo la, doom yi ñu am xaalis leen. Dégg naa ne am na si ku nga xam ne nii moo ko gën a li def, day dem sa compétition ba Sénégal. Dégg naa loolu, dañ ko ci grand place laa tudd, dégg ñu ko, waaye moom mu ñu ne am na place bu gën a koo register, ba fu ñu dee register ma ci ma nanguwuñ ko. Ba pare itam secondly, moom am na place bu ñu ko alawutee mun na koo defar, ñi ñu ko defee foofu. Su nekkee ne loolu am na, loo si xalaat pour nguur war koo def?
Moo amut, loolu wax la rek. Gis nga lii, soo bëggee indi loo xamante ne there is no nguur boo xam nga ne interest nguur mooy dal am si réew mi, ku nekk rek am sa li ngay war a faratu, yóbbu ko sa kër. Nguur xam na ne mënut a joxe liggéey everybody. Mun ko, even half of the population. He cannot, nguur cannot do it. Léegi nguur loolu moo tax muy jàppante ak private sector sax, business yi di leen jàppale. Loolu moo tax muy indi sports yoo xamante ne even boo xamante ne sax du mandate Ministry of Sports pour joxe fa xaalis, yeneen yi daf tey joxe xaalis pour jàppale ñu yëngu pour at least, xam nga, fekkee yow mënuloo am liggéey office, waaye nga nekk si sports, nga ñoom Gina Ba, gis nga leen, ñoom Yankuba Minteh ak yeneen ak yeneen, ñaata lu ñoo indi si xaalis sax. Sometimes sax, you know, they can be competitive with nguur.
Ak ñu ñoo dimbale.
Ak yeneen ñu ñoo dimbale nit ñi. Léegi dañ bugg a ñoom façon yooyu bari. Loolu nag nguur ñu ñëw bugg a yëngu si affaire yi drifting bi pour ñu nekk sports. Man nguur mooy tere loolu?
Léegi gars yi ñu ne Waaw, Drifting baax na, waaw, mun ngeen.
amut. nañ indi seen kayit yi. Amut, dañ la wax rek.
Yow da nga ko wéedi.
Weddi naa ko. Because I did my this thing, my findings to the ministry.
All right. Léegi, léegi,
It's not there.
It's not there.
No
problem. Non, non, demagul si ministre.
Register wuñ ko.
Even
ñu ne ñu ngi ko bëgg a register, gars yi leen bañ.
National Sports Council mu ngi fii.
Waaw, ñoom ñooy Ñoom ñoo rek affaire sport.
ñoo yore yooyu.
Demuñ fa.
Kon loolu amul.
Amut.
Kon yow si yow lii waru fi am.
Non, war na fi, war na am.
Waaye nañ ko
fekkee pare nañ loolu.
Mu jaar si yoon.
Nañ jaar yoon bi, ñu register, ñu allocate leen place.
loolu moom
Nguur sax mun naa ci dugal loxaam pour ñu gis ne, you know, it's a standard way of, you know, earning koom-koom, ñu train suñu xale yi, ñu dem compete anywhere in the world.
No problem. Essa, thank you. Thank you very much.
Na jaar si yoon daal.
Mu jaar si yoon.
The thing is, nguur gi moom tal nañ leneen. Xam nga ñu ne gumbo tal na leneen.
Lu du tobi ay pax.
Waaw, nguur gi su stadium bii nii sax mu ñu fexe ba ñu play fa. Loolu lañ tal fu mu nekk nii, liggante ay stone ak yooyu.
Non, ñii bu ñii ñeme ñoo laal fi benn land pour drift.
Ba léegi ngeen tëj suñu xaw ma bii kañ mënuñoo.
No, it's a different ball game la.
Waaw, loolu, I'm just, no, I'm just
different story la.
No, even though,
story la. Loolu defari stadium bi taxul ne kii suñ paree pour.
Non, loolu xam naa.
Am.
No, I'm just,
loolu tamit.
Non, non,
am nga Sports yi bokkuñ.
Non, dama ne waaye yéen mun leen régler loolu ba pare. Xam naa bokkut, exemple laa joxe.
Am na GFF, am na bu mu ŋànk mooy football. Am na volleyball bu mu am na wrestling tamit. Am na drifting tamit.
Man loolu moom
na waa drifting bi seen wërsëg bi dafa dina kawee dan GFF.
No, I know. I know very well you are talking.
Essa, ma ne lu waa ji wax rek.
Essa, loolu suma domaine la. Xam naa li ngay wax.
Waaw.
But the thing, man dama ne, I'm just giving example. Nguur gi, National Sport Council sax, ñoom ñi nga xam ne ñoo regulate sporting association in this country.
Waaw.
Wala the Ministry of Youth and Sport.
Yes.
Fu mu nekk nii tal nañ leneen, may la ñoom mënuñoo ñëw fexe ba ñun ñu play suñu stadium. Loolu exemple laa doon joxe rek.
Non, waaye man lu ma wax, nañ drifting association bi suñ nañ Nañ dem look for a remedy to their problem.
Drifting. Even if they No, they need space.
Loolu dinañ ko welcome trop. waaye you cannot do it at the detriment of nit ñi.
They need wider space. Ñii bu fekkee dañ koy defin.
Waaw.
Body bi foofu te loolu, you expect government mu create leen that land. Mu jox leen ko. Loolu laa wax. Léegi nag balaa government di xalaat ay land, ay stoning.
Waaw.
Nañ ñu fexeel ñu jox ñu suñu stadium bi ba pare.
Xam nga government cannot discriminate.
Volleyball mu ngi nii, amuñ No, it's not about No, it's not about discrimination.
Renovation is Ñun ñëpp xam nañ ne No, renovation is ongoing.
It's about
Damfa nag.
Léegi loolu taxul, loolu Loolu du Waaw, waaw.
ongoing dafa war a yegg nag. Adduna du nekk ongoing rek. Ongoing dafa war a am fu mu yem. Waaye ongoing ñaata at?
Waaye Will be very soon, inshallah, will be Waaye loolu lu may suma kii bi, suma argument bi fii, comme que yow yaa ngi defar stadium bi, tar loolu warta tere kii beneen sport bi suñ ko bugg a yëngu nga tere leen.
very soon. Loolu how many
Xam nga people in fact
That's what I'm saying.
Loolu is normal. Waaye li problème mooy ne
even ne we want a new stadium in this country, waaye ñu ne su fekkee ne rénovate benn stadium jël na government Almost 3 years renovate. How about if they are to build a new stadium?
If they are to build a new stadium, it's going to be PPP. It's going to be PPP. It's not going to be government funded project alone. Government dafa indi land bi ak yeneen things, regulate, you know, framework.
No, Damfa, boobu moom is a problem.
Investment bi, investor bi tamit.
Damfa.
How long?
Damfa.
Non, loolu la ñoo uti.
Damfa,
if they want to build a new stadium, it's going to be around that.
But it's going to be a government project.
It's going to be government project.
So if a government can renovate
No, funding bi.
Damfa,
stadium, benn stadium renovate for 3 years.
Waaw, bii Xam nga boobu government bi rek moo koy def.
or whatever.
Renovation bi, it's government funding.
Waaw.
Funded project. Waaye su ñoo indi a new stadium, it's going to be a partnership.
So what are you saying, a government project can take, could renovate?
No, depending on
the, xaw ma funded la, xaw ma funded ne, waaye fi mu nekk nii moom yàgg na de.
Xëj na ci, depending also on the experts.
Essa, renovate benn stadium 3 at almost.
xam nga ne It's not only limited to Gambia. How many list boobu ñaata country? Even ñoo xamante ne sax ñoo am doole Gambia, they are in the same.
Gis nga ñooñu am nañ feneen, ñun amuñ feneen.
That's what I'm, even
Let me give you example in Senegal, Léopold Sédar Senghor, it's part of renovation. Léopold Senghor.
Waaw.
But ñi am nañ beneen, ñun nag bii rek leen am.
Waaw, loolu la. Waaw. Renovation mu ngi am, loolu moo tax ñun tamit ñu ngi bëgg a am moo.
Waaye dañ war a romb bëgg de.
Ëllëg ak si biir.
Dañ war a romb bëgg nag, Essa. Essa, yow foofu nag.
5 years or more.
Ah?
If we are to build a new stadium, xanaa boobu dafa ñoo jël 5 years or more.
Depending on the contractual agreement with the contractor. Loolu wóor man, I'm not an architect, I'm not a
Ok. No, no problem. Bugguma ñu sori. Léegi Essa.
Waaye xam na lu ma xam mooy su contract bi su ñoo lii affaire bi pare, they are working on it. Su paree, the land is already secure.
Ok, now, Essa.
Identify nañ fu land war a nekk.
Waaw.
Waaye léegi nag yow ku renovation nekk sa problème.
Waaw.
Kon léegi jël la 3 years.
No.
Léegi yow kay nga am leneen lu
No, it's going to be different arrangement. Lu ma bëgg ngeen xam, understand mooy.
Waaw.
Renovation bi government bi ñoo ko def si poste government bi.
Waaw, léegi.
Fekkee danañ uti, danañ am beneen stadium bi. Government arrangement bu mu bugga mooy dafa nekk public private partnership. Am na kuy indi xaalis bi.
Léegi, waaw.
Du nekk government, xaalis government bi.
Léegi.
Government bi dafa joxe land.
Kon boobu dafa
am ay legal framework, lii ak lii.
Boobu su starté dafa continuer, waaw, dafa def.
Su ñëwee ak contractor bi yëpp, ñoom continuer seen liggéey.
Waaw, léegi Essa.
Waaw, def seen liggéey bi. Loolu dafa nekk di government bi budgeting bi la, ministre moo am xaalis, kii moo am lii, non.
Essa, kon yow, non, Essa, lu ñoo bëgg a wax mooy bu dee government project la.
Lu ma wax day, bu amee moom yàlla na am rek.
Essa,
yàlla na am, loolu la ñu ñaan loolu.
Waaw, yàlla na am, parce que Waaye xam naa ne daal, xam naa ne
Non, Essa, li ñoo bëgg a wax mooy government su amee partners, ñu indi xaalis, liggéey bu tàmbali dina dem smoothly because loolu nekkul government.
Waaw.
Waaye bu dee government fully funded project la, even su fekkee defaraat la, loolu liggéey boobu mun naa dem nu mu ko neexee.
Ongoing rek, 3 years.
Non, non, xaaral rek, Essa, xaaral.
Waaye nag government dafa fayeeku di juuti. Non, government day dem fayeeku juuti, fayeeku tax ñëw dugal.
Man, li nga wax.
Waaw, léegi may ko mu daaneel.
Non, Essa, loolu la ñu wax, bugg a wax fii.
Waaw.
Indirectly. Loolu la min.
So dafa mel ni ñun mënuñoo defal suñu bopp.
Stadium bi, président Barrow ci boppam dem na ba foofu, ànd ak Minister of Youth and Sport, Minister of Information ak other government of ñu génn a wax.
Non, ak Minister of Works.
Wax ñu rëy.
Ñoom itam ñu ngi si.
Wax ñu wax bi nga xamante ne Gambien si yëpp gën a am yaakaar nag. Président mu ne, "I have talked to the Minister of Finance." Xaalis bi moo taxoon danañ ko déclassé. Mooy dañ ko, danaa ko wax léegi mu directive mu génne xaalis bi.
100 million, I don't know.
Loolu léegi, non, xaaral rek.
Ma ñëw leer, xam nga man lu ma wax dafa leer. Ma ne.
Essa, with all that.
Non, non.
Ba léegi is ongoing.
Non, xaaral, xaaral.
Ah, ñun war nañ àgg si.
Lu ma wax dafa leer nañ.
Mooy la.
Waaw, waxal.
Government funded project la pour renovate stadium bi. Ñun ñëpp xam nañ ne government, understand nga, ak private si, they are not the same.
So what is the difference?
Difference bi mooy government amul xaalis.
Government amul.
Xam waaw, resource, scarce resources moo am. Xam nga.
Kon de gars yi dañ dee raba raba.
No, what I'm saying, soo amee 10 dalasi, am nga 10 place boo yóbbu xaalis boobu noonu. Fii mu ngi jooy, fii mu ngi jooy, fii mu ngi jooy, fii foog nga seedoo xaalis boobu noonu seen diggante. Government loolu la mel. Su amee budget bi dafay pàccoo. Ku nekk rek am lii ak lii, sport bi am, health bi mu ngi jooy, dafa bëgg ambulance, dafa bëgg médecine, dafa bëgg lii, agriculture, tracteur yi bëgg. So government foog mu toog Mu balance.
nga séddaale.
Su joxee lii 10 dalasi, Waaw, manager lii.
mu yekk.
Manager ngum dina
Essa, loolu dafa yomba de.
Bàyyi ko mu daaneel.
Non, lii dafa yomba.
Non, non, lii la.
Ñii xam nañ ko, ñun loolu li ma wax nii.
Bàyyi ko mu daaneel rek.
So loolu laa doon explain.
This not a budget.
Nekkul na baaw.
Waaye lii is not about yëfi budget.
Nekkul na, ok, ñoom tamit su Waaw, am na yeneen tamit.
ñoo mayel Essa mu yekk ba pare rek.
Xam nga, am nga sport Gambia, football fii, GFF ñoo ko ŋànk. FIFA or CAF, du dee directly communicate with the ministry.
No, but this
am na fu nekk seen diggante.
Essa, yaa ngi jaxase de.
Non, loolu la baram si. Loolu Loolu yëpp daf dee cause delay.
Non, Essa, yaa ngi jaxase.
Waaw, dina ñëw.
This renovation has nothing to do with GFF and FIFA.
It has.
This is a government project under the Ministry of Youth and Sports. Ñoom ñoo ko nekk di liggéey ak stadium management. Bu si dugal GFF.
Ñan ñoo ko dee inspect? Ñan ñoo ko dee inspect?
CAF ñoo inspect.
Ndax CAF ñoo inspect. Dañ dee communicate direct to the
No, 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 to the GFF la ñoo waxal.
That's what I'm saying.
No, xaaral rek, no. But that has nothing to do with
No, but when you come to the job, soo ñëwee si liggéey bi, Ministry of Work ñoo si nekk.
It has something.
Gars yi ñoom benn bi sax ñoo wax ne liggéey bi xamuñ si dara.
Ah?
GFF.
Ñu ne si doorin bi.
Non, non.
Waaw, loolu si doorin bi la woon.
Si doorin bi lañ wax.
Xamuñ si dara.
Waaw rek,
even ministry, even ministry Youth and Sports sax, Even Youth and Sports sax bëriwuñ si xam-xam.
lu tax ma indi loolu?
Daanaka Ministry of Work fan naa ñoo amee liggéey bi.
Non, boobu tamit dañ ko contract to someone.
Yeah, wan, but ñoom la.
Understand nga?
But ñoom la, du Ministry of Youth and Sport. Xam nga amee joxuñ contract.
Waaw, joxuñ leen contract. Waaye comme léegi
Bakary moom daf doon xaar mu pare ñu ne ko léegi yaa ngi.
Lu tax ma delayance bi.
Non, man ñam Bakary mu ngi ci Ñoom ñoo seen
Delay, gis nga delayance bi, delayance
Ministry of Youth and Sport mu leen cee génnee.
Non, kenn du leen si mën a génnee, but amee wuñ liggéey bi, joxewuñ contract.
Delayance bi.
Waaw, delay bi lan moo ko waral?
Delayance bi, xëy na mu cause bi dafa nekk fànn yu bëri.
Mooy fan comme lan?
Fànn beneen fànn tamit kii mu xëy na si GFF. They're the one communicating directly with CAF.
Yeah.
Ministry is not communicating directly with CAF.
Waaw.
So su communication bi ñëwee dafa stop at GFF level. GFF eggale ko.
What communication are you talking
Léegi waaw, léegi
mu eggale ko.
No, what communication are you talking about here?
Léegi xaaral su yeggalee.
No, no, xam nga man di.
Maa ngi ñëw.
Amadou, yow, you know there is your area.
Maa ngi ñëw.
Let him land.
Gis nga, nga ne delayance bi,
No, it's not about big area,
No, but Waaw.
delayance bi.
We are talking about the liggéey.
It's not, waaw, liggéey bi, liggéey bi.
work delay bi.
Yow Kii wax na ne fii du ministry ñoo def liggéey.
Waaw.
Somebody else is doing the work.
It's contracted.
Good.
So why it is the Def nañ fi lan mooy indoon temporal lifting of the ban?
It's contracted, yes. Because there's a little bit Improvements.
improvement.
Yes.
Exactly. Léegi loolu am na.
Ñan ñoo ko approve loolu?
What is diggante boobu ñaata months?
Waaw.
CAF mu ne may na leen opportunity ngeen play léegi because for this period.
Waaw.
Ñu play nañ fi benn home game, xaw ma nag.
Waaw.
The thing is, Essa, liggéey bi, something is wrong somewhere else and they are not telling the Gambians lu xew.
That's true.
Xam nga noo xaaral rek. No, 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 they are not.
No, no.
They are not. Li ñu waxoon yow lii.
Waaye Essa nag waxuñ nit ñi lu xew nag.
Essa, boy,
Essa joxe communication.
Wax nañ wax nañ lu leer, wax nañ lu leer.
ak lu xew dafa
CAF dafa génnee the list of countries yi nga xam ne ñooñu lañ endorse fully this time. Gambia is not among the countries.
It's not among them because of why?
Which is Sad.
You know why? That's ongoing, ongoing.
So again, we are going to jail.
Ongoing project happening at the pitch.
Man nag
For how long?
They are working on the pitch.
For how long?
So they cannot allow them to play.
But for how long?
They indi nañ experts yi ñuy liggéey si pitch bi.
Waaye li ma jaaxal.
Loolu tamit.
Bon, Essa, lii bu fekkoon ne stadium bu Essa koram fu mu nekk nii affaire yi dem na si kaw.
Pare nañ ko, daloo nañ ko.
No, what I'm saying, you are Thing.
Waaye rénover rek.
No,
It's not a new stadium. It's renovation.
I know.
Which is doing the funding. Funding is coming from the government's coffers.
And so what?
That's what I'm saying.
Government is not telling us they don't have money.
No, they say the money, the minister dina pump money, dina pump money.
No, money.
President Barrow went there with the Minister of Youth and Sport
Yes.
Yes.
and the Minister of Information.
Yes.
Ñu indi ko mu wax.
Waaw.
Ñu ne ñoo, I am going to talk to the Minister of Finance.
Finance, waaw.
Aha, loolu
And I am going to give
Mu pam, mu pam. Waxuñu mu uti de.
Soo demee finance, Soo demee finance,
Daf ne mu pam.
Léegi
da nga am due request.
Waaye yow.
And they're all important.
Well, this is the this is the president talking, the boss.
Request, president,
It's the president talking, yes.
The president giving directive to the finance minister.
President, request president.
But you cannot give what you don't have.
What?
Finance minister su demee si directive bi ñëw si moom, dafa xool what is nekk si poche bi.
Essa, loolu da ngay yow No, Essa.
It's the one controlling the finance.
So are you
Legal is there.
President mu request. President mu laajte.
President Barrow don't know what is there?
Yow nag.
He knows. He knows.
And so what
But it's not directly responsible of disbursement.
No, I'm not.
Somebody responsible of that.
But why is it that he have that privilege to say, "I will give directive to the minister to do something"?
Yes. That's his job.
Because he know.
That's his job to give directives.
Yeah, the president knew.
But the implementing
And follow up.
No, President, yow xam nga
authority, who knows what is happening there, he will say, "Okay, Your Excellency, this is the directive. Okay, this and this and this, we're going to do it this way."
No, this way.
Quarterly.
Waaw, léegi how many times la fi gis mu joxe directive? Loolu xaalis bi génn.
Ah?
It's coming through quarterly.
Quarterly what?
Yes, even revenue collection.
Essa, président bi bu mu fa jógee.
Understand nga? Revenue Xam nga ne budget bi su ñu waxee ne 1 billion mooy Gambian budget bi.
Ministre bi dafa génn. Non.
Nekkul ne yëpp dafa nekk si poche bi the same time.
No, we all know.
Non, bi xam nañ loolu, Essa.
Fekkee moom yow nga wax nga lii tey da nga am 500,000. 500,000 boobu noonu nga seetlu la département bi yëpp. Nga ne ma Youth and Sports, through your project, ma jox leen seen half bi. Beneen half bi ngeen xaar ma next 6 months, it will be there.
Essa.
Loolu la. Loolu moo dee yóbbu
Do you know Essa.
But ongoing bi yàgg na.
Essa.
Waaw, dina nañ ñaan rek mu
Ay, ñaan la.
So yow, you prefer as a Gambian, talking about Are you not concerned with this, how this work has been going?
Renovation on ongoing rek.
As a Gambian, just
Who will tell me you are not concerned? We are all concerned.
And so
We want it done. We want it done and dusted. That's what we want.
So and
But you cannot give what you don't have. You have to take it bit by bit.
End of the day, will be there. You cannot be like people with the oil.
Bon, Dampha, yow yaa ñu wax loolu, waaye autorités waxuñ ñu loolu nag.
Lan lañ la
Yow li ngay wax nii, mënuñ lii wala amuñ lii. Yow yaa ko fi nekk di wax. Ñun li ñuy wax, président bu mu dee def ne dina joxe directive.
Waaw.
Léegi ñu génne xaalis bi def ko si.
Essa.
Loolu la ñu wax, waaye waxuñ
Essa.
Jox na ko loolu, I'm not
Man daal président bi gëm naa ne ku mu joxe directive def moo di any amount dina génn.
Xam nga, do you know
Lu ñoo defee foofu noonu is close to 300 million as we speak.
And so And what was the initial
Because xam nga dañ defoon. Xam nga dañ estimate ñu joxe loolu, ñu ne jeex na, ñu ne ñu defaat loolu, moo tax mu wax loolu.
Ok, su ñëwee Su ñëwee jegaat ba mu jekk.
Xam nga bu njëkk bi ak bii du benn. Waaw.
CAF ñëw, ñu ne déedéet, fii tamit dañuy war a def li. Dafa require another budget.
CAF dañ leen wax seen wax, ngeen def seen def. CAF ñu ne lii baaxul.
Waaw, déggal.
Léegi
mu ne CAF lii leen wax, dañ ne A, gars yi ne bii.
Gars yi ñëw def time boobu la GFF ak ministry bi nekkuñ di, ñu ne ñoom ak xaw ma management bi nekkuñ di liggéeyandoor, ñu def defar li ñu warut a def. CAF ñëw, ñu ne lii bokkut, lii ngeen war a, gars yi ñu ne ñoom joxuñu information bi.
So Am nga loolu yëpp.
après gars yi waxtaan.
Loolu moo tax ma ne la day am, because nekkul ne ministre moo dee am jokkaloo directly with CAF.
loolu xam nga
Soo fekkee CAF jooy na ndigal bi, kii yóbbu lii.
Bon, loolu réglé nañ ko bu yàgga.
Dafa nekk breakdown of communication.
Loolu daf si am.
Essa, ministre
fekkee am na kay, lii moo ko wax léegi. Loolu moo tax ma ne ko yëpp mun na indi
Waaye loolu moom wax na loolu yàgg na. Loolu ci beginning bi ñu réglé ko. Waaye buñ ko réglé.
Waaw.
Bi affaire bi sori.
Yes.
Liggéey bi sori woon na. The thing is, ministre bi joxe na fi ay deadlines ne by this date they make sure ne lii affaire bi pare na. Loolu dañ ko ñaata yoon?
Do you know that minister is the one, huh? Is the one who is very much keen for this contract to be executed?
It's not about being keen. We know that. Bu doon Bakary kese la.
Xam nga Bakary ndamoo bi, ndamoo bu ñu Yëpp.
Ñun xam nañ. Xoolal.
Ñu assume ministry bi up to date. Mooy affaire stadium bi.
Xoolal.
Fekkee mun na koo jeexal blink of eye, dina ko def.
No, no,
Président bi fekkee mun na blink of eye dina ko def.
No,
Essa.
Ñu def seen kéem lay kattan.
Léegi
affaire bi mu
No, Monyang, the thing is, it's not about the minister. Bakary as a person. Bu doon moom kese, kon mbir mi pare na yàgg. We know how keen he is and how interest bu si am. Serekunda Central bii nii, Mboyo Field, interest bu ñu ci amoon, daanaka every weekend def fa daan dem wax ak contractor, but eventually contract bi daf ko fail. It was 6 months contract, now it's more than a year, ba léegi affaire yi parewul. I understand that.
That's it.
All right, but that's the government. No, xaaral rek.
No, okay, waaw, xaaral, Ñëwal, ñëwal,
xaaral rek. This is a government contract. It's a government thing.
Yeah.
The minister, he is responsible because he is the head of the ministry.
Yes.
As a minister, if he is to be blamed, he has to be blamed. But we all know what is happening. But now the thing here is, it's about the government.
Okay.
The president has, liggéey bi dafa càng.
Waaw.
Nit ñi di complain te bëgg nañu play suñu Président bi ñu yóbbu ko fa.
Mu dem visit fa.
Mu ngi dem round, ñu joxe impression bi te bu mu waxoon sax, minister of information Dr. Ismail am na li mu ci waxoon. This unprecedented. President Barrow have invested. We know.
Yeah, that's the fact.
But then Liggéey bi nga xamante ne mu ngee dem for how long, loolu mënut a pare.
That's the fact.
That's what the problems Gambians have. And equally ñu ngee jël xaalis di dépense ay millions di dem ci biti, te loolu nekkul di indi results.
Na ko si biti fa.
Suñu away matches yi nii yëpp.
Waaw.
Qualify ñu ngay play, mënu ñëw qualify, ngeen see invest millions.
Millions la,
te loolu Am na
loolu yëpp investment la.
yoo xam ne fii leen ko war a am.
Buñ ko play woon fii, many believe ne amoon nañ chance pour gën a mun a qualify. Xëy na sax No, that's just an argument.
And income bu bëri.
No, I'm not.
Our first qualification.
No, I know very well. Foofu laa doon dem sax. That's just an argument.
So you cannot just say that that's the yardstick.
No, I'm not.
No, no, mun naa nekk, mun naa nekk dem fa. Loolu mun naa nekk. No, no, mun naa nekk dem fa.
Léegi, I'm not saying that.
Lu may gaaral bi mooy We appreciate.
No, but this is serious.
Me, myself, we appreciate.
Appreciate what?
Or any other government officials. As a private citizen, we appreciate people showing their frustration. Because dañ bëgg a sports bi, dañ bëgg a affaire bi pare, dañ bëgg a am seen scorpion bi fii. Loolu nangu nañ ko.
All right.
They have right. State as a primary duty bearer have the right pour mu mun a satisfy nit ñi. So if you don't satisfy, you just want to buttress your anger and your frustration. It's fine. We appreciate that, but lu moo leen wala lii rek mooy the work is ongoing and inshallah it will be ready and it will be done and dusted.
It will be ready kay.
As soon as possible. It's very soon. Boo léegi nii one final stage la toj lañ nekk, final stage lañ nekk.
Waaye duñ mën a play suñu For now.
Mooy no, as They are working on the pitch. They are working, they are fixing everything. You
And that is taking them for ages again. For ages.
No, when the pitch is done, the inspector will come. Then they will inspect and they will give green light. Then we move on. But as we speak for now, CAF, they disqualify because the work is ongoing there. It's ongoing.
So So
that's the fact. we hope and pray that it is
Anyway, we will, but dafa yéeme nag. Ok, léegi xam naa ne yow xam nga si, I know nekkuloo si ministry bi di liggéey, but sometimes da nga fa dee am, xam nga, da nga fa dee mën a amee information comme like li nga exemple bu nga joxe nii. But xam naa ne Amadou dina ma wax ne balaa nga wax stadium bu ees waxal li, there is any information boo am ne Bu ees bi, gars yi ñu ngi def negotiate with private partners pour ñëw ñu def ko boo xam ne ni su nekkee commencé rek pam, bu ko xaalis bi di jógee si suñu kalpe ñun, dafaa jógee si private sector. Ndax loolu am nga si lu leer ne loolu?
Loolu am na. Even minister himself said it, not one, not two. They approach Turkish investors. Waaye ñoom No, they approach them.
It's already up, it's already done.
Waaye am nga ne Waa, gis nga, you doing such a things.
Approach.
Like you go to the market, for example, you say, "Wan lii laay jaay, suma téléphone bi laay jaay." Nga ut client. Ah, kii mu ne man daal su may jënd daal lii ak lii la. Incentive, waaw, man mun naa laa jox tamit li mun loolu la. We have this project in the Gambia. You want stadium to build. We have land, everything, government, everything is there. We will do it public private. Okay, we invest $100 million there to build a standard stadium. Now, how are we going to get our money back through that business? Because xam nga ne yow pour nga am match, pour nga get ticket taken from there, pour nga lii dafaa jël time. Léegi you will also have to think another investment, maybe hotel or what, or, you know, another boo xamante ne moo gën a gaaw am xaalis. So léegi you make it two in one.
Ba tokk yéen si leen ko jox. ñoom leen bëgg a waxtaan.
No, it's That they've been talking to them and they are one of them. And many other investors.
Ba loolu mun naa possible bu ko dee ñoom ñu ngi si port bi.
I'm just giving a tip.
Ñu ngi si port bi, fan naa ñoo nekk alport.
Dafa wax nu mo usually nu mu
I know, moo tax ma ne xam naa lu ma wax noonu.
Waaw, comme lu ma lu mu dee ñëwee.
loolu Ticket si rek du pour mu fay 100 million.
Aha, loolu dafa difficult.
Dafa difficult.
So léegi kooku fekkee loolu moo nekk gàllankoor bi, mu ne ko, ah, man de dama bëgg a ñëw, waaye before I get my money, it will take time. Léegi, ok, nga ne ko léegi loo bëggaat another, if you want another business, ok, I want to work in industry. I want to build a hotel.
Hotels.
Boo xam ne lii ak lii, ngeen jox ma loolu, waa ngeen lii ak lii, mu ne ok. Nga ne waa dina la jox hotel, nga build boobu noonu, nga buildal lii tamit. Su ko defee hotel bi dina ji indi xaalis, kii tamit indi xaalis.
Or bridge, Or bridge, something like Or ferry, something like that.
balaa 10 years time. or bridge or whatever. That's it. Understand nga? Loolu yëpp ay investment la.
So loolu am na.
Léegi
Waaw, négocier boobu mu ngi si am.
Waaye loolu foog leen bu dee ak Turkey la dina yomb si réew mi, because Turkey am nañ fi lot of They are building ferry, ñi ngi build ferry.
That's what I'm saying. They approach them.
Of course, kon dina yomba.
So the extent of the negotiation, I'm not privy to that, but I know that there is an intense negotiation. Waaye ministre bi dinañ ñëw, su amee nangu rek dinañ ñëw.
Léegi Whilst that negotiations are on, please make sure gars yi, waxal gars yi ñu pare suñu stadium bi.
wane Gambian si fan la toll. They are on it very soon,
The only one that we have, we cannot even play at home. That's
Stop saying very soon.
Very soon.
It's ongoing, very soon. Ongoing, very soon.
Ñu ngi leen di gërëmaat bu baax. Yéen a ngi ànd ak Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa. Suñ gan gi tey Essa Dampha, bokk ci NPP, moom lañ fi dalal. Ñu ngi waxtaanee yenn trending issues ci dëkk bi. Su ko defee ñu ngi leen di gërëmaat. Some very interesting reactions tamit mu ngi ñëw, so appreciate nañ ko bu baax. So Essa, xam naa ne nag maybe time bi mi nga ñëw la dafa tombeek issues yu bari. Xam naa ne moo tax te de foofu ñu laal feneen.
No problem.
Léegi bugg naa balaa ñoo dem si tracteur yi, am na beneen foo bëgg ñu laal.
Waaw.
Waaye Essa, yéen as a government, nit ñi ngeen fi nekkal wala yéen ñeneen dafa am indi yeneen, wala dafa am ñeneen ngeen fi nekkal, wala yéen ay compagnie yu am doole ngeen fi nekkal, wala ñen ngeen fi nekkal as a government? Lan mooy taxawaay nguuri président Barrow? Parce que tey ñu bari ñu ngi mënuñoo understand lu xew nii, PURA di fi dem di taxaw ci GSM yi nii, nit ñi di enjoy suñu internet, PURA ñëw di binda statement dina ñoo réguler lu xew.
Ah, xam nga ne nguur kay, the primary objective of nguur mooy service delivery. Service delivery.
Waa léegi.
Nguur foog nga deliver service.
Interest nit ñi tamit beneen.
Understand nga? Loolu mooy pour nit ñi.
Waaw, léegi.
Da ngaa jàppale nit ñi, mooy service delivery.
Yes. Waaw.
Understand nga? Loolu moo tax it even nguur parastatal yoo xamante ne nguur moo ko ŋànk.
Waaw.
Or institution bi nga like healthcare, whatever, you pay less.
Waaw.
Compared to private. So loolu moo xew.
Léegi.
Kii promotion moo am. Man lu ma understand mooy promotion moo am, ñu ne summer promotion.
Waaw.
Company GSM operator ñu ne summer promotion.
Waaw, léegi.
Ngay def nii summer, nekkul ne something permanent.
Kenn forcé wuñ leen, ah?
Kenn forcé wuñ leen.
Ñoom ñooy def seen promotion.
Waaw.
Waaw, léegi.
Nekkul ne tamit something permanent.
Ok.
Mun nañ koo arrêté, ñu ne waaw, summer bi jeex na, August bi is dead.
Waaw, ñoom si seen bopp.
Waaw, mun nañ ko arrêté.
Waaw, léegi loolu amul problème.
Amul benn problème.
Waaw, léegi.
Understand?
Waaw.
Tamit, PURA tamit as a regulator.
Waaw.
Am na ci wàll.
Ci lan?
Mooy?
Because PURA dafa nekkal askan bi, nekkal tamit service providers tamit.
Waaw, ñoom they are regulators.
It's like referee.
Waaw, ñoom interest kan?
Non, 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 non. Am nga yow li nga gis loolu laa gis. Binda bi nga gis.
Waaw.
Binda boobu laa gis.
Waaw, léegi.
Mer bi nit ñi, am nga ne nit soo ko miinalee lu neex nga tapat ko rek, dafa mer.
Waaw, ñëwal rek.
Understand?
Continuer sa explanation.
Waaye lu rôle PURA bi, liggéey PURA bi, daf fi nekkal service providers, nekkal tamit ak askan bi.
Waaw.
Comme referee.
Xam nga dafay doo mën a fuuf beneen boor bi rek, foog nga fuuf fii, nga fuuf fële.
Waaw, bu fekkee fële ñoo def fa.
Understand?
Waaw.
Understand nga? Léegi suñ gisee ne they are competing, no problem, competition bi mu ngi fii, you know, people are enjoying less lii, waaye quality bi dafa dem ba an extent, quality bi dafa wàññeeku bu baax.
Waaw, am na ñu baax.
Nit ñi tamit wax ne PURA na PURA intervene.
Non, nit ñi dem ba nit ñi dem.
Understand?
Waaw.
Léegi PURA intervene, talking to them, you are doing this, and then, you know, the service is going down.
Waaw.
Understand nga?
Waaw.
So ñu ne service providers ñu ne, starting from Wednesday, maybe, you know, this thing will be stopped.
Essa, loolu rek.
Understand nga? According to PURA, xam nga PURA tamit dafa indi bataaxal. According to PURA bataaxal, PURA mu ne leen léegi bi ngeen defoon price bi, doo leen ko mën a delloo back to that price. Xam nga ne ñun xam nañ ne lii dafa dog. Su dogee, dinañ ko delloo back to the previous pricing of data. PURA mu ne leen déedéet, doo leen ko def noonu. PURA push leen back up to maybe 50 or 40% bu ñu daan defoon, dañ ko wàññi. Understand? PURA mu ne léegi fekkee seen promotion bi sax jeex na, doo leen delloo affaire bi comme fu mu nekkoon, da ngeen ko wàññi at least 50% or 40%. Understand? Nanguro boobu lañ am. So loolu mu ne léegi su fekkee lii jeex na, kon dinañ ko delloo back. Duñ ko delloo back, dinañ ko indi wàññeeku. PURA lu mu concern mooy wàññeeku boobu noonu su amee, dinañ xool tamit the quality of the network of the service bi ngay yóbbu nit ñi. Yow yaa indi lii, kenn forcé wul la. Nga indi lii rek, yow mënuloo ko, amuloo capacité pour ëmba yëpp. Yow yaa oote ceet, oote ngénte, oote xew bi sa kër gi, nit ñi ñëw. Yow man bi ngay daan tooga sa famille bi rek nga bëgg a tooga xam nga naan daa xiif Du leen ree.
Essa, Essa, non, Essa. Waaye Essa, nañ Essa.
loolu lañ def. Ñoom oote nañ nit ñi pour ñu ñëw si promotion bi.
Essa.
Nit ñi ñëw, amuñu capacité pour
Am nañ ko de, am nañ ko de, am nañ ko, mun nañ ko.
Non, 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 Modou Niang, du loolu sax.
Am nañ ko, mun nañ ko, waaye PURA tam moo leen waroon a forcer ne li ngeen sombi nii da ngeen ko naan. Man I will not thank those PURA because seen régulateur bi nit ñi yàgg nañ jooy.
Exactly.
Lijjantiwu nit ñi dara. Even su nekkee dañ ne stop leen lii, ngeen wàññi Yes.
quality lañ Soog am problème quality.
Non, quality bi dafa yàggoon. Nit ñi
waaye musuñ koo lijjanti. Ñun yàgg nañ am problème network.
That's the questionable questions everybody's asking. Waaye xam nga ne ñoom tamit they are saying something.
Waaye they don't
They were not having the capacity and then the machinery.
Capacity, who don't have the capacity?
PURA said before.
That
they cannot monitor.
Ñoom ñëpp am nañ capacity.
They cannot monitor certain things.
So now what
waaye léegi nii, ñu ne léegi nii am nañ ko.
Léegi.
They even launched some equipment there few months ago. Am nañ equipment léegi pour ñu mun a track certain service providers. Understand nga naka la ñu, so loolu am nañ ko léegi.
Non, PURA moom, PURA moom, su ma la waxee dëgg rek.
Waaw.
Duñ dimbale askan bi.
Non, non, am nga ne xëy na.
Definitely. Man gisuma luñ fi def lu jëriñ askan bi.
Lu ñoo wax si soose rek.
Gisuma luñ fi def lu jëriñ askan bi.
Siise ka tara la, ala taro longo man diya. Xam nga ne tamit ñu wax nañ ko soose, xam nga ganaar def dee, naka lañ ko dee wax si olof? Taro, xam nga ne de sweat.
Waaw.
Understand nga?
Day ñaax.
Waaw, daf dee ñaax. Waaye ñaaxam bi tax, you know, pour teel mu feeñ.
Waaw. Wala doo Waaw.
Understand? Waaw. So loolu moo xew.
Pour ñoom ñàkkuñ nag.
Mu ngi def seen liggéey.
Defuñ dara.
Mu ngi def seen, non, ñu ngi góorgóorlu.
Waxuma luñ def.
Non, even léegi.
Defuñ dara.
Yow jooy.
Essa sax nangu ne mu ne dañooy
Defuñ dara.
Waaw, dañuy góorgóorlu. Loolu moo tax ma ne leen ne ñax da waa ñax bi sax.
Seen góorgóorlu bi man gisaguma ñu nekk góor ba léegi. Definitely. Bu xama ñu ngi xama jigéen bi, waaw.
Anyway, yeah, that's the scenario.
Definitely. Askan bi li ñuy jooy taxawaluñ si askan bi.
Waaw, askan bi lu ñuy jooy mooy, 16 dalasi boobu noonu, 5 dalasi boobu noonu, mu bañ a dox.
Ma ne, yow soo ñëwee.
Because yow yaa wax promotion.
Essa, Kenn forcé wu la, Waaw, Xam nga PURA lu mu waroon a wax.
Waaw, promotion bu PURA problème bañ amee promotion. Boo defee Non, PURA No, I know.
It's not continuity. It cannot continue de promotion bi.
We know. Xam ne ñoom ñoo ne one month summer, ñii ne wanteer, ñii ne baadiya.
Waaw.
Léegi dama leen ne nag, gis nga yéen a fi indi lii, kenn forcé wu leen. By force dañoo am connection bu ñu doon am te lii du jeex.
quality
So loolu loolu moo amut, loolu moo mënut a am.
Kanaa mënut a dag, mënut a put Non, mën naa am.
PURA
They can do it.
GSM operators yi.
Non.
Mu dañoo wax they can do it.
Non, PURA.
Bilaay, they can do it.
Xam nga PURA lan la def?
They cannot cater for Wax nañ ko, man, I just hear from them.
No, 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 no.
They can. Waaye
I hear from them, the operators themselves.
Xam nga li problème bi?
They say the peak time, they cannot cater for everyone. Everybody is using net internet at the same time. So, you know, it's saturated.
Essa, Essa, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Saturated. They cannot
Li doon use internet bi rek, ñu ko doon use rek ñoo ko doon use.
No, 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 no.
Kay.
No.
Amul kenn ku demaat jënd lu bees.
Am nga ne yow, comme man, For example, ama laaj la. You gonna yëpp the same time. Léegi No, before am nga sa 20 dalasi or 25 dalasi.
Luy change? Waaw.
Nga mën a xool sa WhatsApp ak nii rek, Facebook, ñan ñoo la ak lii.
Waaw.
Fat fat, less than 1 hour mu jeex.
Waaw.
Te amaatuloo benn xaalis.
Waaw, léegi loolu
Xam nga tey mënuloo ko use ba ëllëg o gannaaw ëllëg. Soo amaatee 20 dalasi. Waaye léegi sa am sa 5 dalasi, nga am sa 5, mais I don't know for Understand nga?
500 megabyte.
O nga am sa 2 gig, nga am sa 16 dalasi, nga am sa 2 gig. Bi nga daan yooyu 20 dalasi, mënuloo browse 1 hour sax.
Damfa.
Léegi nga am 16 dalasi, nga browse the whole day up to night.
Waaw, léegi loolu.
Te léegi da ngaa nekk si line bi rek. Even sa liggéey sax doo ko def. Even xale yi, ndaw, ndaw, ndaw.
Damfa, xaaral ma wax la, Ñaata compagnie ñoo fi nekk?
Dañ nekk si line bi.
Ñaata compagnie ñoo fi nekk?
Xam nga lii lan moo ko indi?
Access to it.
Léegi, ñaata GSM compagnie ñoo fi nekk?
Waaye léegi competition moo
I think Three ñoo ko nekkoon.
four.
Non, bële moom, Yaay Borom moom dematul.
Ah, four la di.
Non, boobu dee na, boobu nit ñi dee doon talk about Yaay Borom.
No, no, but they are still there.
Ok, waaw, ok. But three yi doon def soma.
Competition.
Ñu doon def competition. Am na si bu nga xam ne nii, even bi nga doon jënd 20, speed bu nga amoon boobu nga am. Beneen bi xaw a tane. Beneen bi moom moo yoo reyeen askan bi. PURA dafa war a lijjanti loolu. Lu tax ñooñu ñëw nag, am ku ñëw indi soma def 100, nga ñëw, ñëwaat wàcc def 50, ba pare yow mënuloo jox nit ñi correct speed. Ba pare ku njëkk a initiate affaire yi, Odo Fula, Odos Fula mooy ñoom ñooy la, that's their slogan. Seen speed mu ngi baax. Léegi xaaral ma tudd leen comme yow bu nga xam ne ni moom mu ngi taxaw fu mu taxaw, ñoom itam ñëw def Badia bi. Badia bi the same speed la am ak soo jëndee normal bi.
Man su ma
lu tax benn compagnie rek moo ñu nekk di stop? Deful loolu. Lu tax PURA réglé wul loolu? Soo xamee ne mënuloo lii, bul si dugg parce que di forcé.
Waaye xam nga,
waaye PURA defalut askan bi dara nag, Damfa taxawalut askan bi, defalut gars yi dara.
Non, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi
Non, waaw, góorgóorlu, defuñ dara. Definitely.
Waaye lu ma jot a dégg from GSM operators, ñaari yi, Africell, Qcell, comme affaire bi mooy saturate. Am nga nit ñi yëpp, comme like there is not like a peak time, but xam nga bu njëkk bi da nga wax ne ngoon nii ak boori guddi. Waaye léegi every time is
No, Essa, no, the thing is not about, xam nga, the thing is not about that.
Dalut Comium.
No, Essa.
Waaye Comium, Comium.
Dalut leen.
Na ñoom seen seen customer base.
buñ tudda sax No, Essa.
Non. Seen customer base bi moo tax it.
Dafa avancé.
The capacity is more than the customer base.
Essa, let's conclude this.
Waaye ñoom seen customer base moo ëpp seen capacity.
They are the problem. Ñoom ñooñu mooy seen problème.
Léegi ñoom nag dañu indi seen stratégie pour mën a compete ak ñeneen ñi.
Waaw, loolu moo tax ñoom ñooy problème yi gars yi sax.
The thing is, PURA yàgg nañ fi. Problème connection yàgg na fi. Network the same thing. PURA waxut, bindut, deful dara. Léegi ñii kenn puusul leen. Ñoom seen diggante di doxal, Gambian si gis seen boppa, mbir mi di Ñu dem ba si biir, xaw ma lan moo xew ci diggante bi, PURA ne ñoom dañoo laaxa doom door doom, te ñoom ku ñoo laaxa mooy ñeneen ñu am gën a am doole Gambian si ñoom.
nga ñëw dakkal ko. Door doom bu amul yaay.
Ah, mu amul yaay. Loolu nit ñi noonu lañ ko gisee.
Lan moo indi PURA si coow bi? Xam nga lan lu indi PURA?
Lan moo indi PURA?
Xaaral ma explain la.
Ah, waaw, xanaa dañ jot complaint from somebody.
That's what I'm saying. Ma ne, even ñun ñu use internet bi, gis na ne am na ñu binda, ñu ne PURA, you have to intervene because the quality of network is down.
Of course they have.
Waaw, léegi.
No, xaaral, xaaral.
They have. Waaw, warut a cancel.
I'm coming.
Dafa leen war a force ñu def ko
by bàyyi ko, waaw, and so?
Ñoo wax ne PURA, you have to intervene.
Waaw.
Dégg la, kontaan nañ ci promotion.
Waaw.
Gars yi ñu ngi yombal ñu affaire bi, kontaan nañ ci loolu. Alhamdulillah.
Waaw.
Waaye quality bi is getting worse every day.
Waaw. Yeah, and what should have PURA do?
So PURA, you have to intervene.
Waaw, intervention bi mooy?
To make sure ne connection is there.
Waaw.
PURA intervene.
Mu ne lan?
Ñu ne because of the peak, loolu moo tax affaire bi saturate. Waaye this is just a promotion. Xëy na promotion su jeexee, it will come back to normal. Understand? Problème mu ne la waaw. Waaye lu ma leen dénka mooy, even su promotion bi jeexee, doo leen mën a charge nit ñi comme li nga daan charge nit ñi before. You have to wàññi ko back, either 40% or 50%. PURA bi indi tarif boobu yépp.
Kon moom bu taxoon na wanteer yi du ko defal nit ñi.
Su doon wanteer bi.
Bu taxoon na wanteer bu gars yi def nii.
Waaw.
Du doon gis loolu.
Kon léegi.
Kon moom fu mu nekkoon ba gisu doon loolu?
Am nga PURA ñu ne tamit ñoom te seen bataaxal ñu ne pour nekkal si askan bi, loolu moo tax ñoom tamit gis ne you cannot mean nit ñi 1 month or 2 months lu yomba. Léegi nga ñëw rek nga ne da ngaa dellu back to lu seer.
Ah, léegi.
Ma ne xanaa PURA mu ngi door a xam loolu.
Kon léegi, it's better late than none.
Bu kon kiyaw nit ñi.
Better late than none. Am nga loolu.
Non, Essa, man Everybody say lii Gambia rek nga ko gis.
mooy taxawul nit ñi. Loolu fii rek la am, my friend.
Am nga loolu.
PURA taxawut askan bi.
Waaw, foog ñu jaajëfal la si lii.
Man de du ma leen jaajëfal.
Léegi Ñaax leen ñu continue.
te ñu bëri si askan bi du leen jaajëfal. Non.
Pour ñu nekkal si askan bi.
Yow Essa, instead of PURA communicate to the GSM operators, wax leen make sure seen network bi mu réglé.
Waaw.
Parce que ku nekk moo Non, xaaral, déedéet.
Loolu lañ def.
Yow yaay wanteer.
Non, Xaaral, du loolu de.
Kan moo la forcé nga wanteer?
Loolu lañ def, def nañ
Defuñ loolu de, Defuñ loolu waaye.
forcé nga wanteer. Yow wanteer julli sax.
Waaw.
Kenn forcé lu leen de.
Waaw, ba pare quality bagage bu ñu dee jaay normal, boobu leen dee wanteer. Yow lu tax mun loo def quality nga wanteer?
De, waaw, ñoom ñoo seen
Lu tax mun loo def quality nga indi baadiya? Lu tax mun loo def quality nga def soma?
Ma ne la nga indi nit ñi seen sa kër.
Waaye di fooxal nit ñi fii. Dañ warta allow benn compagnie muy fooxal Gambien, di fooxal, di nax nit ñi.
Non, xam nga Waaw, waaw.
Waruñ koo allow in this country. Te body regulator bi mu ngi fa, waaye defu taxawut si.
Loolu ñun ñëpp a ci d'accord si loolu.
Nga ne nag léegi nag nga ne ko bàyyi li, waaye doo da ngay wàññi, mel ni yow xamuloon ne dafa waroon a wàññi depuis démba. Suñ ko defoon depuis démba, taxaw si depuis démba.
Exactly.
Taxaw askan bi pour nit ñaa ngay jooy any sector. Even man dem naa seen benn training sax, even NAWEC, ñu ne waaw, NAWEC is not their under. How can nit ñi li ñoo consume mun loo dugal ne
It's under their regulation.
Non, man taxaw naa seen, man interview naa système bi ba léegi maa amee vidéo bi.
Is utilities provider.
Mu ne Waaw. Te yow yaa nga yow lépp lu askan bi di consume, lépp lu askan bi di consume,
Instead of ñoom ñu wax ak GSM operators yi, Dañ ñëw, nit ñi di enjoy, ñu stop loolu.
dañ ko war a régler.
Non, non, non.
Ñu ne because
Yow ñoom réglé wu, yow radio réglé wu.
Non, loolu la.
Déglu ma.
I know it's a period.
Dafa am diir.
Waa léegi yow in that period, because xam nga ne lii ñun ñoo xamante ne fii lañ nekk, lii dafa am lu ko trigger. It's an everybody know. And ñi taxoon, ñi tax tamit affaire yi métti, because xam nga ne lii business la. Am na ñi nga xamante ne gisuñu seen boppa ci lii. Ñoom ñu doon def doxal affaire yi, ñoom ñoo dem def seen def.
Waaw.
Pour a dugal ci loo xam warut pour def la war na wax ne Waaye yaa ma gën a xam.
Ñoom ñoo ñaan? Ah, non,
Ñaari compagnie yi.
Ñoom ñaan.
Comium daal moom, Comium moo ñëw fii.
Waaw.
Dimbale ñu amul doole.
Waaw.
Léegi nag ponkal yi nga xam ne ñoo fi njëkk na ko du fi amee. Loolu laa ko gisee.
Non, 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 non.
Non, loolu la. Dañ ko def mooy
Essa moo la gën a xam lu ñoo wax.
Bi dem. Bëgguloo loolu, sa client bi dem de. If you see somebody,
Waaye bu mu tax na nga bës baati kuy dimbale askan bi.
Waaw, léegi def na, des na si client yi.
Ñoom gis ne ne office Comium boo dem, dem fa. Gars yi gis ne ne office Comium boo dem, nit ñaa ngi line di jënd si. Loolu moo leen naxari.
Waaw, loolu loolu am nga compétition la, loolu baax na si market.
Loolu sax du Loolu seen problème la ñoom. Ñun suñ problème bu ñu am.
Gars yi, Amadou, problème bi yëpp ku ñu ko indil mooy
Ñun problème bi mooy, non, ñun problème PURA bu mu jël, position bu mu jël, nit ñi problème boobu lañ am.
Waaw, waaye ñun ñoo dugal ñoo dugal loo PURA si lii.
PURA dafa war a make sure ne Ñan?
Ñoo dugal loo, ñun ñoo dugal, you don't see the outcry in Facebook.
Ma ne
PURA xam na yëpp. PURA moom dafa war a toog.
Xam nga Gambien
The quality was down.
Xanaa yow PURA member si nu doon use lii da nga foog.
Lan?
PURA wax naa ko Njogu ba sax, ma ne ko ifin seen waa dëkk connection bi leen doon use. Ñoom doon communiquer def waa fii Pakau.
All right.
They are using this connection. Loolu leen doon use.
No, Essa is
fii wanteer bi ak yooyu.
Waaw.
Da nga foog moo xamul lu yow. C'est que moom yow xanaa PURA ñoom nit ñi dañ war a yóox PURA la ko mu mel ni seen nguur gi yéen. Fekk nit ñi yooxuñ du ngeen leen dimbale.
Non, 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 am
Ah, yow soo génnee PURA doo leen mën a génne ci nguur gi di.
Dafa mel ni PURA tam loolu la. Ah, yéen fekk di jooyut du ngeen dimbale nit ñi.
Non, xaaral ma wax la lan. Xaaral ma wax la leen. Governance is a process. Governance, nit ñi they are very dynamic.
Waaye yéen, ba kañ?
No, it's a process.
Ba kañ?
Even policy making is a process. Soo gisee li yoo xamante ne nit ñi neexul leen, ñu wax opinion bi dafa, xam nga opinion, public opinion, loolu moo tax ñu ubbi radio ak télévision, nit ñi wax. Nit ñi seen, am nga seen opinion bi moo dee doxal government. Nit ñi suñu waxee ne lii bëgguñ ko, bëgguñ ko, bëgguñ ko, government, you have to stop that one. As a pragmatic boo xam ne dafay listen, people centric government, foog nga listen to people.
Yeah, but
Loolu moo tax nga gis ne ñii suñu waxee ne lii neexuñu, ñu stop ko. Neex nañu, ñu def ko. Suñu demee
Du demee noonu de.
Yow, this time, you know, the majority of the Gambians.
Suñu demee suñu rally ak meeting
Xaaral ma waxal, xaaral ma waxal leen.
Def lañ defal ñu.
Yow li nga wax dafa mel ni button ngaa bës, neexuñu bës button, demeewul noonu de. Yéen du ngeen de bës button at the same time de. Yéen balaa ngeen a bës button, Fekk ñun ñu def leen lii.
Waaw. Loolu moo tax man la policy bi la.
Policy la.
Policy, soo defee policy boo xam ne nit ñi nangu ci, ànduñ ci, oh, you know, benefit bi is not that much good. Ñu wax ko, dangaa go back to drawing board, nga defaraat loo xamante nit ñi loolu lañ jàmbat. Moom mooy people centric government, dangaa déglu nit ñi lu ñu wax, nga def loolu.
But the majority of the Gambians, in this case, they are not happy with the position bi PURA jël.
Xam nga ne Xale buy nampa.
bu amee, non, xaaral rek.
Non, nampa bu ñu jox that example. Yow sax yaa ngi si doon nampa. Yow nekkuloon di nampa.
Dama ne nampa.
Waaw, léegi bu ñu indil nampa, loolu du nampa.
Lii moom
Oui, ma yow laajtewuloo kenn pour nga nampa. Am na ku ñëw defal na la nampa.
Waaw.
Léegi lu tax beneen body jógee fële ñëw ne la génneel lii?
Waaw, loolu tamit.
Ki nga gis nga bu
Loolu tax beneen body jógee fële ne ko génneel kii bu mu nampa.
Waaw.
Loolu la PURA def.
Non, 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 loolu defut.
PURA li mu ko war a def mooy ne meew bi na saf sukur.
Waaw.
Bu ko yow yaa ko jox, kenn forcé Loolu la ko war a wax.
quality.
PURA defuñ loolu.
Meew bi na saf sukur de.
PURA lu tax mu dem?
Waaw. Waaye
nit ñi ñoo yónnee PURA pour ñu dem rek.
Yan nit
PURA yónni wuñ ko si loolu. PURA dañ ko ne waxalal gars yi ñu baax network. Waxuñ ko mu dog gars yi.
Non, non.
Te loolu du, te doy nekkut problème yi nit ñi tey. Loolu yàgg naa nekk.
PURA waxuñ ne, waxuñ gars yi pour ñu dog affaire bi. Non, loolu is misinformation la. PURA leeral na affaire bi. PURA dañ joxe seen, I don't know whether you go through the
Xoolal, man dama gis
PURA li ñu wax mooy Nekkul na ñoo wax gars yi stop leen.
Non, xoolal.
Even though waxuñ gars yi stop.
Non, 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 Essa, non, non, xaaral, man the message that I got to one of the operators.
Yes.
Dañ ma send message, ñu ne ma promotion bi ñu ngi ko stop ba tomorrow ba Non, xaaral.
Loolu is a pretext. I also have Pura's statement.
No, I'm talking about Pura. No, xaaral rek.
Bàyyi ko statement bi.
Essa, xaaral. They have intervened, they said we have to, you know, oblige to their regulation. So by tomorrow midday, we are stopping that promotion.
Loolu is a pretext.
So why do, why?
Loolu is a pretext.
No, xaaral, whether it's a pretext or not, but PURA should have been there for the people.
Do you read Pura's one? Pura lu moo indi?
Of course I do. I did read their statement.
What do they say?
Yow xam nga man, wax nga ma xam. Mu ngi nii, man, Non,
léegi yow leeral nga, leeral nga bii. leeral bale tamit.
Waa léegi, yow nga ne Pura dañ leen ko sax, dañ leen, dafa am ñu jooy ne nga waxal gars yi ñu régler network.
Waaw.
Waaw, léegi lu tax régler network boobu li si indi nga ba?
Aha, xaaral.
Ñun régler network leen sant.
Ok, loolu laay, xaaral ma ñëw answer loolu.
Te loolu sax Pura dafa waroon a force gars yi de.
Waaw, answer loolu, answer loolu ñu dem.
Régler lu ñu network, dogal ñu nampa bi.
May ko.
Gars yi ñu wax Pura ne demal nga réguler network.
Moo ñaan.
Service bi, sa kii, price bi neex na, waaye network bi baaxul.
Waaw.
Réguler loolu.
Waaw.
Kan moo wax loolu, Essa?
Nit ñi.
Xaaral léegi, may ma foofu.
Public outcry.
May ma foofu.
Waaw, may ko, may ko, waaw.
May ma foofu. Léegi da ngay wax ne loolu ñan ci nit ñi ñoo ko wax? Ku nga xamante ne, xaaral, ku nga xamante ne am na njëg bi, boo jaayantee data sax, bu fekkee ne 1000 dollars wala fa moom mun na.
Waaw.
Kooku bu amee problème network mun naa complain. Waaye majority ñu ëpp ci Gambien si, ñi nga xamante ne tey moom mu ndeewut sax, préfère na jël 25 mu jënd ko megabyte pour mun a xam lan moo xew, kooku moom moo gën a mu ñàkk a ndeewoo because dafa jënd internet. Kooku mu ngi doon enjoy.
Yes.
Ñu gën a, ñu gën a xam nga, non, xaaral rek.
Even though
I'm just giving, ñooñu kenn amul problème bii.
Waaw, xaaral ma wax la. Xam nga
Léegi benn fi wu nit bind na Pura rek, Pura ñëw.
Am nga problème bi fan la Non, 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 xaaral, maa ngi, I'm just giving you the answer to this, Amadou.
Ñoo koy stop de. Ñoom la.
Okay, finally.
It's not about people.
Finally, waaw.
People are saying ne 16 dalasi bi or 5 dalasi bi war nañ koo bàyyi.
Quality. Quality.
Nit ñi waxuñ loolu.
Waaw, quality.
Xam nga ni lan la ñoo jooyee?
Waaw, quality.
Ñu ne quality bi, because léegi nii da ngaa Da ngaa try, try, try balaa ngaa dugga mooy loolu.
The network.
Léegi ñu Pura, ñu ne Pura da ngaa Da ngaa intervene ne pour réguler gars yi ñu improve network bi.
Waaw, loolu naxaate la. Loolu naxaate la.
Loolu la askan bi
Waaw, léegi yow foofu, yow foofu, may ma foofu.
Maa ngi ñëw.
Fekkee ne yow as a GSM, non, da ngaa continuer, dama laa inter, as a GSM yaa ngi wax ne yow yaa di best.
Waaw.
Yow waxuma la 4G de, ay 5G la ñoo dégga. Ngay promote foofu si dëkk bu ndaw bi. Coverage sax soo rombee Brikama fii léegi nga call ni problème. Essa, loolu yàgguñ koo réguler ba léegi problème boobu foofu la.
Ma ne call rek.
Maa ngi ñëw.
Problème la.
Maa ngi, am nga yow tey bringing another thing. 5G bi is not countrywide. Pour wax leen loolu, bu leen wax ne.
No, it's not countrywide. We are all
5G to everywhere. Pour mu ngi def liggéeyam.
But gars yi dañ ko dee advertise. Dañ ko dee advertise.
Kenn waxul
Bind nañ ko si fence yi, paak yi, fu nekk 5G, the best network. Ba pare yow xam ne ne amuñ best network. Fu nekk leen ko binda te Pura mu ngi seetaan loolu.
Bu leen wax nit ñi. It's countrywide ko. Loolu moo tax njëriñ dafa ne boori Greater Banjul am nañ fa 5G. Boori fale.
Kenn waxul.
Nationwide coverage.
GSM yëpp wide ko wide la ñu wax. Foo dégg publicité bu la wax gars yi duñ dee identify loolu de, ay Greater Banjul.
Loolu gars yi loolu la ñu
Non, non, non.
Nationwide coverage de.
Nationwide coverage moo fi am.
Loolu. Te Pura wax nañ leen ne seen advertisement bi.
Waaye dégluwuñ Pura, waaye dégluwuñ Pura, lu leen neex la ñoo Yow loolu nga looy advertise si télé ak si rajo.
daw na si rajo yi ba jeex.
Waaw.
Loolu moom mooy nit ñi.
Ba pare loolu moo nekk si fence yi.
You cannot be deceiving people that, you know, Basse I can have, or in Brikama I can enjoy 5G.
Loolu moo nekk si fence yi.
But you know,
But loolu moo fi am nag.
So where is PURA now?
They are regulating. They are telling them that let them stop that.
But they are not stopped.
Seriously?
Yes.
And are they heeding to that message or not?
If they are heeding or not, but I don't know. But they are telling them that because I had, you know, me, I'm.
But you know yourself. But yow xam nga ne they are not.
Pura's communication.
No, but Essa, Essa, you know they are not.
I'm there, I know. If they release any information, I
Ma ne léegi nga gis fi signboard bu la naan 5G.
Finally, dama bëgg ñu talk about the tractors finally.
You know, man ma commencé di answer.
Finally, léegi waaw.
Waaye lu may wax nit ñi nekkul ne nit ñi ñoo wax ne pour mu stop.
2 minutes, please.
Nit ñi lu ñoo jàmbat mooy régulation bi, network. Pura tamit bu mu demee si GSM operators yi, waxul leen ne ñu stop. Pura waxul kenn mu stop de. Pura wax leen ne yéen koo def as promotion. Ñu ne waaw, c'est biir la rek, dinañ ko stop. Waaye mu ne balaa ngeen stop oo ngeen lii, try leen ngeen improve on the network. One, two, even if you are about to stop this, You cannot.
That's my problem. That's my problem.
Mu dem, bàyyi ko, bàyyi ko, time bi ñu dem.
If you are about to stop this, you cannot bring old price. Doo mën a indi old price. At least da nga indi 50% low or 40% low.
Okay. So Essa, as far as Essa is
loolu mooy nangu, loolu moo tere bi pour
Loolu mënoon na xaar ba promotion bi jeex ñu door a dugal loolu.
As far as as far as Essa is concerned, he have am problème ak li PURA jël.
Loolu moo tax gars yi stop
Non, bul ma as far as man nit ñi dégg nañ suma wax bi. You cannot say as far as dégg nañ suma wax bi, man lu ma wax bi dégg nañ ko. You cannot say as far as Essa is concerned, I'm not absent, I'm here. And dégg nañ lu ma wax.
So I think that is it.
And people are saying our internet is among the most, if not even the most expensive.
It's very expensive, man. Nangu naa loolu.
Waa léegi
I implore on PURA to even make more pressure on them to bring it down.
Léegi if that is happening,
PURA dimbalewul nit ñi.
I implore on them.
Dimbalewul nit ñi
de. If they do 50% now, I applaud it. And now I want them to do more, even to put them 25% or 20%.
Léegi Essa, finally, Finally, you know, finally, we have about time, yaa ngi whole time, for 15 minutes or less than that.
That's what I want.
This is about the agriculture issue, tractors yi. President Barrow launched na 60 tractors out of 180 yu ñu promise on. Lan moo indi that approach at this mid rainy season? Bu gën a xam ku diggee woon 180 tractors, indi only 60, ñu launch ko, def ndaje bi nga xamante ne ñu bari ñu ngi wax ne est-ce que loolu jar na ko, ak kaddu yi ñu ci dégg ci affaire yi mbay ba pare baykat yi nuñ leen ko joxe. Gis nañu jàpp ne loolu dafa contradict ak nguur gi la ñu nekk di wax, farlu buñ am, yitte buñ am ci wàllu mbay ak jàppale baykat yi, surtout boo waxee baykat bu mel Gambia fii mu war a fay 600,000 tracteur, mi su fekkee ne ay at la, loolu naka lay mën a demee? Loolu ban ndimbal la? La nga ma wax ci loolu?
Jërëjëf. Xam nga, yu sooy dox si ndox, nga jiital kenn muy dox si sa kanam. Su demee bi am pax bu faxastal si loolu. Yow soo ñëwee, you don't take the same route.
Da ngaa dive.
Ah, dive.
Waaw.
Mooy jàngale nguur gi. Xam nga bu njëkk bi, Jammeh ñaata tracteur la indi woon? Bari na.
500 tracteur, dégg naa loolu ngeen fi fekka.
Bari na. So tracteur yooyu noonu, naka lañ mujjee? Ndax they serve for the purpose? Bari naka la ñoo mujjee? Da ngaa gis mu daw, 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 mu paak leen. Keneen ki paak mënut a defaat sax. You know, so you see, so and then this is from public fund. So léegi nguur gi lu moo gis mooy foog nit ñi moomeel, ñu indi, because if you say free, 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 sometimes people don't take it seriously. Understand? Now they did the assessment. Agriculture, they did the assessment. This is more than 1 year or so things mu ngi going on. They did the assessment. Dañ bugg a attain food self-sufficiency. Ñu gis ne pour ñu am more notably maalo, because mooy our first staple food. Ñu gox yoo xamante ne dañ dee béy maalo, dañ am ay difficulties, mooy tractor, muy whatever, whatever, dañ am lot of problems when it comes to that. They want to prioritize them. Léegi it's in threefold. First mooy individuals yi ñoo xamante ne ñoom they have the capacity, they want to grow more. Understand? Waaye mënuñu am ay jumtuwaay, muy tractor, muy harvester, muy whatever, whatever. Ñoom benn la ci. Dañ am ay community ñoo xamante ne ñoom ay kafoo lañ wala ay village lañ, dañ am seen good community boo xam ne di well organized. Dañ bugg a am jumtuwaay boo xam ne dañ leen dimbale pour ñu mën a béy ñoom tamit fan yu bari. Understand? Ñetteel bi mooy private investors. Mooy large scale or small scale, waaye private lañ. Dañ am seen own land, dañ bugg a yóbbu, you know, agro business, whatever. Pour ñu def loo xamante ne dafa indi, you know, boost the productivity. Understand? Ñoom ñetti fan la bi la. So loolu moo tax ñoom na am nangu ak ñoom, ok, na leen indi bagage lu ngeen soxla. Am nay bagage yoo xam ne dañ dee may, comme ay engrais, sometimes dañ leen may loolu.
May kan?
Waaw, sometimes dañ dee may ay engrais.
Fan kan?
Yeneen béykat yi dañ dee may pour projet yi ñu ne GIRAV, NEMA project dañ dee may.
Non, mais te waxuñ ma ay project, government la ñoo wax.
Waaw, loolu la, loolu they are under
They are under government, but these are these are not funded projects by the government.
No,
Ma ne loolu lay wax ni. Waaw. Yéen am na yeneen dégg léegi yëpp ay may, ay jiw, am na yeneen ne dañ leen jël jiw for free.
From Ministry of Agriculture.
Waaw, Ministry of Agriculture dañ leen jël jiw for free.
Mbaaru ay 10 kilo, 10 kilo yi.
Loolu la de, ay kilo la.
Du mut sa ñaari cuubaar.
Loolu kilo.
Loolu boo ko saafee sax nga yëy ko.
Loolu la de.
Boo ko defee gerte caaf yëy ko. Mbaaru yooyu noonu la.
Jiw lañ wax.
Jiw boo xam ne boo ko saafee yaag sa waa kër ngeen yëy ko.
Yow.
Waxuñ loolu de.
Yow, 2 kilo, 3 kilo jiw bu dugub. Ah, yow mun nga jiw loolu yëpp yow. Am nañ ne.
Dugub kay ba mu dugub.
Xanaa doo béykat. Man béykat la, yow béykat.
Dugub moom ba ma mayee jiw bi sax am naa jiw bi. Dugub kay moom du problème.
Jiw la rek. Xam nañ ne jiw du mun a nekk.
Waaye soo leen dégloo
Essa, léegi Essa, ñëwal si tracteur si rek, bëggoon nu ko starté.
Maa ngi ñëw.
Ni nga, waaye bul dugg si ay maye, maye amul fii.
Essa.
Dugg, ñëwal si tracteur yi, bëggoon ni nga commencé si tracteur yi neex na ma trop.
Nga baal ma, li ngay wax am na solo lool. Waaye dama bëgg nga summarize because time bi moo ñu ne fa nekk.
Waaw.
Yes.
Ba pare dama bëgg nga ñëw focus ci, xam naa yaa ngi bëgg a elaborate, joxe nit ñi
gën a understand. Nu mu commencé sax man ay, man neex na ma.
Xam nga rek, dama bëgg nga summarize.
Dama bëgg si, waaw, nu mu commencé, noonu laa ko bëggee man.
Non, mu ngi jóg bëgg a joxe background. Moo tax mu jóge si NEMA project bi.
Non, dafa amuñ yooyu moom bu si dugg, maye amu fi.
600,000 per tractor for farmer. Which farmer are you talking about? And people like concerned citizens or activists like Madi Jobarteh ñu ngi wax ne the government mun naa jox minister nga xamante ne mu ngi toog fii moto buy jar ay millions wala thousands of dollars, Prados or SUVs, the NAMs, some for free. Why farmer nga koo fayloo that amount?
Yeah, I'm coming.
And then you talk about agriculture.
I'm coming.
President Barrow, 180 nga indi 60. Loolu ñu bëgg a wax ba pare si digg nawet ngay joxe tractors. Essa, loolu mooy problème bi.
May ma tontu.
Waaw, ñëwal.
You saying that you are cognizant of time.
Yes, very well. Moo tax ma noppi.
Then I'm also doing that one. So if you keep on interjecting,
Go ahead. Now I allow you to respond.
No, ñëwal, ñëwal,
Waaw,
the point here is tractor yi, comme mu ñëw si tractor yi rek, bi ñu def assessment boobu noonu, ñu xam ñaata la ñu war a indi. Ñu dem def order. Xam nga soo defee order, balaa tamit order bi ñëw, foog mu jël time, because lii dangaa made specifically pour Gambia. Ñu jox contract nit ñi pour ñu dem order ko. Léegi order bu njëkk bu ñëw mooy 60 bi. Am na yu 120 ñu des, ñoom tamit dana ñëw. Soo ñu jox leen problème bi, agreement bi mooy government will do 25% of payment.
Ok.
Government dana jëf 25% si affaire yu xaalis boobu noonu ngay wax ni.
Bu baax na.
Ma government bi dafa la jël seen 25% free. Léegi beneen 25 yow boo xamante ne yow lañ identify, because ñu identify nañ leen bu yàgga. Yow da ngaa am, kii dafa am, kii dafa am. Waaye soo amee, lii mooy price bi, lii ngay fay, lii ngay fay up front balaa tracteur bi ñëw. Yëpp xam nañ ko.
Ok.
They have their data, they have their name, location, everything. Brief leen, lii mooy ñëw, lii mooy lii.
Who are you talking about here?
The farmers, the individual farmers.
If you talk the farmers, but who?
But I give you Xam nga jox naa la ñaari crat, ñetti criteria laa la jox.
who are those farmers?
Mbaa du ñu leen neex Mbaa tànnuñ tam.
Ñetti laa laa jox fii. Ñetti laa laa jox lim. Ma ne la, individual si.
You see, Waaw, foofu mooy individual, individual nga wax.
Waaw, ak groupe si.
Loolu out of 60, loolu ñan la? Xam nga, you talk about, xam nga ñoom dañoo wax ne di farmers.
Non, individual mooy soo demee si dëkki Waaw.
Soo waxee baykat moo nekk global. And ñun xam nañ the average and level of Gambian farmers, seen kattan, seen doom man-man bi.
Waaye du ñàkk na région bu ne dina am ñu fa nekk ku mun a jël loolu. Léegi ñëwal.
I just give you the data here.
All right.
Ma ne la, you cannot do as business as usual. It cannot be like that. Nga ñëw fii jox alkaali, jox kii, jox youth mobiliser tracteur. Nga ne ko amal tracteur bi, demal ngay béy. Mu béy kii faro bi, mu bañ a béy kii, kii duñ support, kii nangam la. Understand nga? O kii mu jël xaalis bi, su dugalee xaalis bi, xaalis bi tax tracteur su amee panne sax, kan moo koy defar? Ñu dem paak. Am o si noor bi, yóbbu ko ay gravel, ay sand mining bi, Di jaay suuf.
di jaay suuf. Waaye kafo yi tam loolu mun na, li nga wax ni mun naa dal si kafo yi.
No, no, no.
Kafo yi tam su nekkee kafo yi NPP la.
No, no, xaaral, that's ownership. Fay nga sa xaalis bi. That's, da nga ko protect.
Kafo yi.
Fen kafo yi.
But i fekkee ko NPP kafo la nag, boobu itam mun naa ñàkk a bayal ñeneen.
Am nga lii, it's not about NPP thing.
Doo xam nga da nga am loolu, yow yaa mention loolu.
It's about the government of the Gambia giving tractors to people of the béykat.
Di baykat yi.
Waaw.
I agree.
Ñoom they do the assessment. For example, yow soo applyé, dama bëgg a tracteur, man Essa Dampha. Dina ñëw si yow, ñu assess la. Lu tax nga bëgg a tracteur? Because man dama dee béy fii.
Ñu ñëw
yëpp. Hectare bi yëpp maa ko dee béy.
Gars yi dañ dee seet foofu.
Waaw. Hectare bi yëpp maa ko dee béy. Te mënumaa am jumtuwaay bu may dimbale du tracteur. Su ma amee tracteur, mun naa béy lii yëpp.
Ok, Essa.
Te dafa indi béykat yi maalo yi.
Léegi Essa.
Kafo yi tamit, kafo well organized group boo xam ne ñoom kafo lañ.
Léegi Essa.
Dañ bugg a am tracteur.
And no, and do business as well. Xam nga Essa, hear me out here. Dégg naa this analogy, please, you hear me out. Ma jeet noo koy déggee. Xam nga léegi yaa ngi wax nit ku jënda personally mu moom ko. Ku jënda 600,000 dugal ko si tracteur.
Ku ko jël, Ku leb, waaw.
yaa ko moom. Mu nekk ci in a community bi nga xamante ne ñaata nit ñoo ci war a soxla tracteur. Est-ce que kooku dafaa jox tracteur bi free?
No, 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 no.
Dafa charge.
For free.
No, no.
Don't give it for free.
Okay, dafa charge. Free. No, no, allow me.
Maa ngi ñëw, àgguma. You just trying to interject.
No.
I'm coming to that. You wait until I'm done with the distribution mechanism.
All right.
Because you are saying about 600,000, 600,000, the government bi, lu moo fay fii, you are not counting that one. Government is intervening.
Who is government?
The government is central government.
No, who is Who is government?
intervening? You know the government.
No, no, you That's people's money.
You don't know?
Yeah.
That's people's money.
That's people's money.
Yeah, so it's not about that is not.
But that one No, no, he's missing the two. Then why are you saying that you are charging people to pay 600,000?
Absolutely. Who and
That's what I'm saying. You are not charging people 600,000.
What are you?
Xanaa mënutoon a nekk.
You understand? You understand? That's what I'm saying. What I'm saying here, you listen.
Waaw, léegi continuer.
Government mu ne amount Amount of money pour tractor bi, government bi dafa fay 25% to the total amount.
mu gaaw, because time bi.
Farmer bi fay 25%.
You calculate.
Non, loolu la ñu wax.
No, you calculate.
Then 50% bi?
Percentage bi laa la mën a wax. You calculate.
Non, waaye sax yow yaa ñu war a mën a gën a xam loolu.
From the total sum. Understand nga? Léegi beneen 25% bi, yow béykat individual, yow béykat groupe, yow béykat boo xamante ne c'est union or business entity la.
VDC bokkuñ.
Bon, VDC bokku ci.
But they are group, they can register.
Yeah, they can register, but not like VDC, waaw, VDC lañ nii.
Non, non, just jaar through the way rek ñu ngi ko war a jaaree.
Fekkee VDC tamit dañ bugg a bokk ci groupe.
Waaw.
Te groupe boobu noonu, they fulfill the criteria or the conditions. Mun nañ ko am. It's not discriminatory. Honestly, dañ bugg a at least mu reach to the farmers.
Essa, léegi Farmer bi, opération bi naka lay demee bu boobaa?
One. Opération bi léegi, soo amee sa tracteur, comme lu ma la explain li nga am sa tracteur bi.
Waaw, yow baykat bi.
Dinañ la leb balance 50% bi ba 4 years.
No, forget about that. Dama bëgg opération bi.
No, I'm coming.
Impact bu moo am laa bëgg.
You know, I have to No, I'm not forget about the cost.
No, forget about the cost. No, we
have to elaborate on the cost because that was your bone of contention.
No, but I have said that already.
Go ahead.
Danañ la leb tracteur bi. Nekkul ne you are paying everything up front.
Ñu ne fa 4 years.
4 years.
4 years.
Yes.
Léegi payment plan bi yow yaa koy def ak lu lii nga ne waaw, man every month laay fay or every year laay fay.
Every year, waaw.
Or lii la, waaye 4 months bi, 4 years rek nga jeexal ko. Léegi nga am sa caabi bi, am sa jumtuwaay yëpp, nga yóbbu ko. Dégg la, government dinañ la teg bët, dinañ la xool, dinañ gis sa naka ngay doxalee pour guide la, pour nga bañ a miss. Because su fekkee everything demut noonu, government will be the duty bearer here.
And that is free.
Léegi yow moom tracteur bi, ngay dem sa tool bi nga béy foofu noonu. Soo gisee ne tamit man Essa ma ñëw ma ne la de man awma tracteur waaye bëgg naa nga béyal ma.
Waaw.
Waaw.
Nga charge ma.
Ah, loolu léegi.
So loolu amul régulateur, government tegul fa benn
Dana am.
Dana am, waaye teguñ ko, dugalaguñ.
Dana am because government tamit.
Because
government dafa am ay extension workers ñoo xam ne ñoom ñooy Affaire bi.
Gis nga. Essa.
Ko xam nga lii dafa seer.
exploitation
Non, dafa seer.
Ku government lebal, kooku warta bokkuleeg ki jënd
Tracteur bi mu ngi cost 2.4.
Yeah.
Pour exploitation bi bañ a am.
Loolu dina am.
Understand nga?
Loolu dina am, Essa.
Pour exploitation bi bañ a am, because da nga gis ne ñuy néew doole.
Essa, loolu dina am.
Tamit yow mënuloo am tracteur, amuloo tracteur pour am, waaye da nga bëgg a béy sa tool.
Waaw.
Léegi nga ñëw si Mor Ñang ku am tracteur bi.
Waaw, xam nga man maa ko moom.
Mor Ñang léegi mu ne ma man de su ma la béyal dina nga fay 10,000.
Waaw.
Te yow amuloo 1000 sax.
Waaw, léegi.
Da nga am ku la réguler.
Léegi loolu dimbale
Dafa am ay extensions workers yoo xamante ne ñoom tamit dinañ ñëw ci.
Waaw, léegi bu Kooku nag bu ne moom lu ko neex lay charge, loo si mun?
sensitize leen. Léegi government will have the mechanism.
Déedéet, because kooku daf la war a fay.
Your district.
Waaye loolu leen
Daf la war a fay, Essa. You cannot condition the person, he has to pay you that.
Te loolu dafay am de.
Kooku fan lay jëlee xaalis bu mu laa fay?
Xanaa da nga xalaat, da nga fàtte ne government fay na la 25%.
And so fay 20
But even though moom léegi su amutee
Yow demuloo market bi jënd.
That government money is
Demuloo market bi jënd ko.
Su bàyyeelut Su fekkee
indi ko yow sa bopp. Government moo la jëndal.
Non, Essa.
Indi la ko fii, fay la 25%.
Lii dafa mel ni
Lu tax mu la fay?
Mécanisme yooyu ndax dina mun a affect kii moom tracteur bi bu ko dañ ko jaay.
Mun ñan soo demee
lebal ko ko.
Waaw.
Soo kooku boo waxee mu ne la, ah, man nag si lii laa mun a amee li ma fay ak suma tool.
Non, non, non.
Loo koy wax?
Non, non, non.
You already put that mechanism.
No, you cannot use it as a yardstick to exploit yeneen small farmers.
But lu ma mi what I mean, So the government already Ndax they put out those measures already.
You cannot do that. regulate it. Loolu moo tax ma ne la they put eye on you. They put eye on, ma wax naa la fii, they put eye, they will not leave you like that.
Not only Policy la war a
You are on the data. Data is there, waaw, data is there. Policy bi nangu bi am nañ ko.
Already is there.
They put eye on you pour ni nga mën a doxalee ak sa yeneen i moroomi béykat yoo xamante mënuñu am tracteur, seen doole bi agul fa li nga lay béyeel seen lii bi.
Ok.
Understand nga?
So tracteur yi moom pour bay rek la.
Pour bay la ak lot of things.
Alright,
dañ am yeneen bagage yoo xam ne dañ ko mën a fix tracteur bi, mu béyal la, mu guubal la, mu Waaw, harvester bi mun nga ko plug si loolu.
So am mun naa harvest. Tut li fi nag, sampa bi nag.
Tracteur bi, boppa bi.
Sampa bi nag pour mu tutu maalo bi nag boobu tam.
No, I don't know either they can do that, but I know that it has lot of
Am nañ part boo dee fix mu harvest.
Am nañ part yu bari.
Mu harvest.
Waaw, léegi Essa.
It's there.
Yeah, te harvester bi is there. Xam nga harvester bi da nga ko ñëw rek plug.
I know, loolu laa bëgg a xam.
So tracteur bi, boppa bi is there, waaye leneen, there's a lot of jumtukaay.
Daba yeeg.
Waaw, loo xamante ne comme la plug si lii. Soo bëggee def lii
nga def lii. Loolu is there.
Waaw, is there. They give you with everything.
But dinañ dem, dinañ continuer di ko def, but xam naa ne very soon dinañ am report ne gars yi ñii dañu dee charge lu ñu gars yi charge.
Non, loolu foog mu am. Loolu su amee, you have Non, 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 loolu
Yaa ngi create beneen problème. The intention mooy indi saafara.
Ma ne la.
Non, wàññi jafe-jafe yi. Non, Essa, lii Lii fu moo mujjee mooy indiwaat beneen problème ci baykat bi. Li tax mooy an entire constituency wala district, all right, nga jox fi benn nit benn tracteur, kooku dafaa jël loolu use ko pour moom, lu moo fayee foofu la ko jëlee, exploit nit ñi.
Yeah, of course.
Xaaral, loolu moom mooy am, ñun xamante nañ fii. The thing is, government bi lu ñu waroon a def mooy jënd tracteur yi, jox ko, dem dëkka, jox ko alkaalo bi mu responsible of the tractor. Bu baykat joxlee, mu dem def operation for the needful, mu delloo ko custody under the alkaalo. You are responsible, wala district of the chief.
Oh, chief, yeah.
Wala Wala the governor, for example.
even governor.
Ba loolu sax xëy na pour mu No, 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 it's not the same.
Loolu lañ defoon, loolu lañ defoon. Loolu lañ defoon.
No, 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 no.
Waaye ñun gisuñ fi ferraille tracteur de. Ñun tracteur yi gisuñ fi ferraille. Yow yi nga wax ni ñun gisuñ ferraille.
Essa, ba pare, there was no need. No, loolu
Loolu lañ gisoon fii. Loolu moo tax ma ne la soo raam dañ dugg si pax.
No, the thing is, soo demee
doo allow ne, yow nga
Ma ne waaye ñooñu Jammeh.
So you learn from
Tracteur yi community yi ñu ngi si doon business, ñu ngi si doon gis seen bopp bu baax, community yi.
Ba pare
ñu ngi doon gis si tracteur si bu baax.
Daa lekk xaalis bi, daa dem ba at use tracteur bi.
But even though
lu use xaalis bi lekk ko, ak su paane sax dañ ko mën a defar.
Déedéet, waaye loolu
Am na yeneen sax
So yéen prepare ngeen fiita yi mun a defar lii, government prepare na fiita.
Mécanisme yëpp is there.
Fiita yi.
Waaw, fiita yi ak lii woo lii change yëpp. Loolu moo tax ma ne la They put eye on you.
Gambian, they are Gambian. They are Gambian.
Amadou, Amadou, soo amee tracteur bi, they are not leaving you alone.
They are Gambian.
They are not leaving you alone de, pour nga def lu la neex.
Until boo fayee ba nga moom.
Ba nga fayee, ba nga paree yëpp, nga ne ko fa sa 4 years bi jeex na, pare nga, fay nga lépp.
They are Gambian.
They can leave you. You do whatever you want.
The mechanic.
But before then, government have eye on you.
And you know, and this is very yow also, am na sax ñi nga xamante ne mooy ñu ne baykat yi ñoom ñooy gën a fal président wala government.
they also regulate the Waaw.
Baykat yi ñoo ëpp ci réew mi. Yow yee nga select ñenn ci baykat, ñen ngay dimbale pour am tracteur.
No, it's not selective.
Non, yow nga ne da nga dem, dañu dem ñu def selection.
No, criteria la.
Waaw, criteria.
Am na yeneen yoo xamante ne ñoom sax soo leen joxee
Man daa xam naa la, dama ragal mu nekk saafara bu jur
Am na ñoo xam ne soo leen Reero ren bi la dañ joxoon fii ay mbaam, ay fas, ay mbaam, ay nag yëpp.
joxee, Essa, jëleewu leen. Jëleewu leen ko fii de.
Ku nekk ak sa doole fan la toolu. Nekkul ne yëpp ba baykat yi yëpp la doole toolu tracteur. Nekkul ne yëpp. Am na yoo xam ne dañ, soo amee fas, soo amee mbaam, neex na leen.
Non, xam nga kuy bay maalo, niitut mbaam óolu, moom tracteur la soxla. Even am nga amuloo, amuloo, niituloo mbaam, niituloo fas.
loolu moo tax ma ne la léegi Mooy focus si government bi.
Non, problème bi mooy
government bi focus nañ loolu pour béy maalo. Ñu area, loolu moo tax ma ne la area yuy béy maalo, loolu moo tax, loolu mooy di.
Waaw, lu tax government bi amul yu nga xam ne ni just pour askan bi la, boo xam ne ni ku ko soxla.
Waaw.
Bu ñii di def 10.
Nga def
am na bu yu government bi teg yi nga xam ne five la, nga dem jël yooyu noonu.
wala three
Lu tax deful loolu?
Ma ne la priority area bi la ñoo liggéey.
Lu tax defuñ loolu?
We want to attain full self-sufficiency.
And
you know that? And so, you don't know and so. You have to dooleel ñoo xamante ne dañ laa joxe loolu. Dañ laa joxe loolu, you have to ñoo xam ne ñu la Am nañ fi lépp, am nañ fi lii, waaye lii moo ñu manqué.
If you want to attain food self-sufficiency, you make sure the private sector.
Nga jox leen loolu noonu.
Moo bu fekkoon ne
You also have a time bound pour nga am food self
Yéen xam naa lu mu bariwul moo tax ngeen ko manage nii di living Because
Loolu la di.
Non, am nga
180 nga indi 60.
Dañ bëgg a
Xanaa loolu fu mu jógee? Xaalis bi si poche nguur la jógee wala?
Si nguur bi la jógee.
Moo tax yéen Yéen da ngeen di raba raba.
Si nguur bi la jógee.
Essa, jërëjëf.
Non, non, amul, loolu moo tax ma ne la nguur bi Dafa bari dépense
Yoru da ngeen yoru rek. waaye ku promise 180 indi 60.
Non, lu ma la wax Am nga nguur lam la leen doyee dépense bi.
dafa ndaw la. Ba pare yow indi nga ko time bi, faro yi yëpp a ngi am ndox.
Dafa bari ay njaboot.
Jërëjëf.
Doo mën a jur yëpp beneen place bi nga bàyyi fële.
Ok.
Foog nga séddoole.
Waaw,
fii am tuuti, fii am tuuti, fii am tuuti.
Moo tax ñu amagum 60. So before end
Non, non, kii daf dina yeneen dina ñëw. Kon ñoo pare nguur.
before Balaa kay.
Xanaa bii at bi rek la. Du at bi rek de. Next year bi is there, is almost 4, 5, 10 years, 20 years.
Every year.
It's not about only this year.
With another government.
It's not about, no, no, it's not about every. Kii dafa ñëwaat.
Ok.
Yu pare rek dina ñëw.
Balaa Yéen balaa yéen fekk beneen government ñëw na.
séddoo leen. Ñun de pare nguñ de, ñuy continuer. Ñu ngi fi angum gré bi, ñu ngi fi angum de, ñu jëmangum fenn.
Jërëjëf.
Ah waaw, Essa du la déglu de, Essa du la déglu si loolu.
Pare nguñ.
Essa, thank you very much.
Jërëjëf, thank you, Amadou.
Thanks for coming. We look forward to having you some other time, inshallah. Non, mu ne gaa yi jóge guñ fi. Mun ñan jërëjëf.
Jërëjëf Essa, ñu ngi laa jaajëfal bu baax. Si saa yu la soxlaa di nga ñëw.
Inshallah.
Te di nga ko gérer bu baax. Di la jaajëfal, di wax askan bi rek ne moom nekkul gan si kër gi. Depuis yàgg na si Good Morning yi. Fekk time boobu noonu métti woon na.
Ah kay, léegi-léeg ñëw.
Xam na sax den man dama daan xuloo si affaire am sax. Lu tax gars yi kiyawuñ ko, and c'est somebody koo xam ne nii musuma dégg mu wax lu ñaaw si meeting, si leneen ak leneen. Waaw, mu ngi teg mbiram si yoon. Ñu ngi koo jaajëfal, di la encourage si loolu bu baax. Te xam naa ne sax su déggee ku ko def dina la advice. So di la jaajëfal bu baax si oysi bu ñu oysi ak noonu nangoo waxtaan ak ñun, te di nga ñuy tontu, dinañ am ak yow waxtaan bu ne. Di la jaajëfal bu baax once again. Di la yóbbante rek si gars yi, yow yaa leen gën a jege. Ñi jege askan bi rek, di wax ak askan bi, parce que askan bi moo tax ñu ne fa. Secteur bu nekk rek, ñi nga njaboote, Jege leen, xam fuy métti si ñoom. Su ko defee faj ko dafaa yomb.
Absolutely.
Thank you.
Thank you, thank you very much, Mon Niang. Di jaajëfal bu baax Essa Damfa ci teewaay bi ak waxtaan bi nu mu demee. Moom tamit saa yu ko soxlee rek dafay yombal jokkaloo bi ak tamit mu bàyyi yitteem ci yu mu nekk mu ñëw. Wax naa ko ne ndaw la waaye kilifa tamit, surtout ci parti bu mu bokk. Naa gën a ñaax rek gars yi bàyyi ko xel, incha Allah, ndax taxawaayam am na solo bu baax. Jërëjëf Essa, thank you very much. Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu emandi ak yéen tey ba suba ak jàmm, incha Allah. Nañ dellusiwaat àndaat ak yéen ci beneen édition Good Morning Africa. Waaye bu leen sori, léegi-léegi ñu connect leen ci lu xew ci committee bi ci National Assembly wala ci Local Government Commission bi pour ngeen mun a toppa yëf yi, incha Allah. Di leen ñaanal kenn la jàmm. Jërë ngeen jëfati, ba suba ak jàmm. Bye bye.